Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ci digal ñoom ñëpp def nañ demande. Wax bu leen def demande du tee ñu bañ a def demande, parce que bu ñu sentiree yéeg, dañuy yéeg, parce que ñoom gis nañ ne que lii du xeex, du xuloo, du rayante. Ku nekk da ngay wax li nga xam ne moom ngay wax ci commentaire yi, mais ak modération ak ni nga koy defee, bu mu ànd ak ay saaga, bu mu ànd ak wax tudd physique nit wala wax ci nit loo xam ne mën na vexer keneen ki. Non, non, da nga koy teg rek ci temps, ci axe ak ci heure. Ok. Mais nag instant yi battle amagul de. Ñu ngi nii, ñu ngi nii.
Waaw, sànni ci ñaar rek.
Waaw, ñu ngi nii, ñu ngi nii.
Man dama bëgg, asalaamaaleykum déjà.
Waaleykum salaam.
Dama bëgg xam yéen kan ngeen moom. Yéen yéenay fay suñu téléphone, yéenay fay suñu ay connexion, ba yéen ñu war a wax fan la ñuy yéeg ak fan lañ dul yéeg. Yéen déjà yéen a ngi fi nekk naan waa dañ ñoo gagné, dugg na fi, génn fële. Man déjà Gisuma fi, xaaral, man déjà gisuma fi sax fan la ñu gagné, parce que lii foo kese la.
Ban gagné sax?
Yéen man seen bopp yi xaw ma la moo ci nekk. Lii foo kese lañ ko jàppee foo, mais yéen nit ki day yéeg fenn wax fa loo xamante ne arrangé wu la rek, ngeen commencé ku nekk di tëb di wax. Man pour man timu mama ak Mame Ndiaye, pour man yëpp benn la, parce que fii nii jàmm rek lañ leen yéene ñoom ñaar ñëpp, parce que ba ñuy ànd, comme ni ko Rimush waxee sànq, ba ñuy ànd di bokk néeg di fanaan, di bokk bool di lekk, fekkee wuñu. Kon tey ngeen bëgg toog fii nii ñii di waxee xol ak tàngaay bi, ngeen war a xoolee neneen lu dul ay gañe nañu nangoog yu kenn xamul. Da ngeen a ñàkk xorom, surtout yéen ñi nekk ci commentaire yi depuis sànq naa ma dindil photo bi boole bu ko jëndee. Man pour wax leen maam neex na ma de, bëgg naa ko itu, mais musuma def profilam. Démb bi Rimouche ne waa maam yéeg leen wala dara, si laa dem changer ko vite fait ñëwaat. Mais ma nekk fii di def ay photo ay maam wala maam, loolu musuma intéressé. Kon nag su ma koy dindi ak su ma ko dul dindi, du yéen yéen a ma koy wax, seen yoon nekku si, da ngeen di ñàkk xorom.
Te Yàlla gis nga.
Nuyu naa la.
Lii rek lay andi. Waa Marème, noo def?
Yaa ngi ci jàmm? Max, ça va?
Ñu ci jàmm bu baax.
Ramatulaay, comment vas-tu chérie? Waa tim commentaire, ñu ngi leen di nuyu, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Rimouche.
Waaw.
Nga wax li ñuy waxaat rek, c'est le Sénégal qui gagne. Te nag wax dëgg Yàlla, lu mu gudd gudd nopp lu tere ñu nangul ko dàq teel a dawa. Maam Ndiaye jàmbaar la, c'est une lionne, c'est une battante guerrière la. Wax dëgg Yàlla am Maam Ndiaye jigéen ju am jom la. Xale yi buñ tegee rek laay samp wax ay bal écarté, Maam Ndiaye la, dañ ko ko nangul, dañ ko koy nangul ba mu neex. Suñu ex patron bi, yaayi Sëriñ Fallou, dañ ko koy nangul ba mu neex. Maam Ndiaye sël. Waaye nag tubaari kàll, masàllaa, juddu bëree ndey ak baay, waaye fulla ak fayda boroom. Jom ak fulla kenn du ko utal nit. Jom ak fulla danga koy nàmp, nga doon ko, nga judduwaale ko. Maman Vulgaire ba muy am jom boobu ñëwut ci Maam Ndiaye. Maman Vulgaire ba muy am jom boobu mu ngi jaay mango, dem syndicat ci buuxante ba boot doomam. Maman Vulgaire ba muy am jom, tubaarikàlla masàllaa, boobu ma ngay jaay fëgg jaay, di buuxante kolobaan ak góor ñi 6 heures du matin, takk ndiggam di boot ay seexam. Gisul yaay, gisul mag, gisul rakk, gisul famille, gisul kenn. Maman Vulgaire ba muy am jom, tubaarikàlla masàllaa, boobu mu ngi kër nijaayam, gisul ku ko jege, gisul ku ko aw nduru benn yumpaañam la gisoon. Waa réew mi, tubaarikàlla masàllaa, fii tailleur sax danga koy day am apprenti, apprenti ba dàq koo ñaw. Loolu ngeen ñu koy nangul. Tailleur day am apprenti, apprenti ba di ko jëndali popeline, di ko paaseel, di ko lemal ay jupon. Bu yàggee mu ubbi palaas, raw maître am, ñëpp bàyyi patron ñëw di ñawlu ci moom. Da ngeen koy nangu. Mais bébé, te nag c'est le Sénégal ki gañ sax nag, li jarul xuloo, leen waxtaan. Ay doomu bàjjan lañ, ñun ñoo far, jarul pancréas. Te aussi tubaari kàlla masàlla, maman bi bu ñëwee ca Maam Ndiaye, Maam Ndiaye war na ko jamb saabu, jamb diw, war na ko tubaari kàlla masàlla ni ñuy jambee piling. Maam Ndiaye nee na ko maman Vulgaire, boo jambee nii nga am ay millions. Waaye maman Vulgaire notre laalaaki chou ca ngor ga, ca jom ja, yaayi Seex yi kor Seex Ibra moom ca jom ja, tubaari kàlla masàlla, Ba ko Yàlla dimbale, seytaane ñëw seen diggante, mu xam ne seytaane ñëw na mook doomu ndeyam, daa tàqalikoo moom tàqalikoo bu rafet, fekk Yàlla foofu la yeggale, foofu la jeexal seen ànd, mu tëggi ji palaasam. Waaye Lala Kessu yaa gore, bu la neexoon jëmb diw wala nga jëmb saabu wala nga jaay piling, te kon day jar, ndax ñi fa jógee ñëpp noonu lañ def. Waaye da nga opté rabaisser sa bopp, nga jaay tubaari kàlla géej, te benn jigéen du nangoo jaay géej. Man ku ma joxe ni million du ma jaay géej, waaye nga wàcce rabaisser sa bopp, nga rabaisser sa bopp, moo tax Yàlla yéegal la. Tubaari kàlla maasàllaa. Te xale yi bu leen fàtte ne maman bi mu yegsee foofu, Yàlla dimbali ko, sénégalais yi soutenir ko ba mu yegsi fa mu yegsi, ubbi palaasam bee. Yàlla ne ko maman muñal, Yàllaa ngi ànd ak way muñkat yi. Maman da koo muñ ay years ba ubbi palaasam, toog fa di jaay yére. Réew mi kuy sol yére bu baax maman la, ku fi sol dàll bu baax maman la, ku fi sol marque bu baax maman la, ba xale yi ñeme marque. Tubaarikàlla maasàlla, gitteeg ma móori taw ma móori ma móori medu ndaam. Te yéen rangu bi, mes chéris, yéen ñu ko jàngal. Yéen maman ci maam Ndiaye la nekkoon, maam Ndiaye da doon rangu ba ami conteneur. Te bu leen fàtte ne maman apprenti ma maam Ndiaye la. Kon ñun dañuy rangu, mes chéris, yéen suñu patron di, yéen a ñu jàngal. Tubaarikàlla maasàlla, jëppul rek la ñuy topp, moo ñu jàngal. Kon fale ka nag tubaarikàlla maasàlla, ñu rangu ba am ci conteneur, ñun yoraguñ. Dañuy rangu, waaye rangu ak dignement, rangu ak honneur, rangu ak ngor, rangu ci fulla ak ci jom, jaay ko ci fulla ak ci jom. Rangu mu jeex, ñu demaat centenaire jëliwaat. Fii ku fi nekk ni ñaa ngi rangu ba tey de. Man mii nag bu caaxaan passé, maam Ndiaye passé, maman Vulgaire passé, man duma apprenti benn jeeg. Dama yor sama place di liggéey, te xam naa fu ñuy tibbee ak ku leen di jox. Ku ci nekk mun naa ne la diwa lay jox, waaye duma ko def, duma yàqal kenn business am. Mais chéri, rangu tubaarikàlla ba tabax kër aayul, waaye rangu tamit tubaarikàlla maasàllaa ba am oto tamit aayul di, waaye rangu ba jënd ki saagu nen na yaayaayee aayul nag, du dëgg. Waaye rangu ba dëkk Almadi tamit yaakaar naa amul problème. Wala je vous demande, mais ne ay doomu bàjjan doomu nijaay lañu kaf yëg leen ci panelu Rimus mi. Rimus farul fenn, dafa tëddee njaaxaanaay moog Max. Ñëw leen ñu waxtaanee ko tubaarikàlla, ñu ziri ko rek, mbir mi neex. Jarul ñu waxee pancréas. Réew mi dafa tàng, dëkk bi dafa tàng, te courant bi dafa cher. Boo taalee sa clim, tubaarikàlla maasàllaa, léegi tey boo jëndee 10 000 du fanaan, dafa métti. Ba pare tubaarikàlla maasàllaa, di leen naan ndox. Xanaa xam booy naan ndox mu sedd doo am xol bu naqari. Te Yàlla dañoo dimbale ñun suñu patron ki ñuy àndal Lala Kessu kor Seex Ibra yaayi seex yi. Nee na bu ñu génn, bu ñu détail, pas de coow, nii de bili bili, nii de bala bala. Ñu dañoo am lu ñu doy. Foire Mbour notre projet, mais aussi foire Gambie suñu yittee tubaarikàlla. Te projet yi teg na ma dolli laa leen beneen bi wala ma bàyyi nii. Rimus maa ci def code. Ciao mais nee bye bye. Rimus maa fi jaaroon. Ciao Max.
Man li ma si metti mooy xale yi dañoo mën a dagg xol. Man looloo ma si metti. Xale yi dañ koy wax teg ko si temps, si heure ak si axe. Bu ma waxatee rek dinañ ne ay dama laax laax yi dama ko.
Rimus noppil, Rimus bul wax. Ramat na kenn yéeg ci yéen, na kenn ci yéen yéeg demandé leen nag suñu doomu nijaay yi nag. Rimus noppil rek, doom bàjjen, na kenn demandé ñu kii ko duyoo wala ma wàcc.
Est-ce que doo wàcc?
Non, xaar.
Waaw, garaawul Max, baal ma wàcc, maa ngi jéggalu Ramatulaay.
Man ba
jàpp la jéeri borom profil bu jekk bi. Bye bye, ciao ciao.
Daa mel ni am na kenn xaara. Ramu yaa moom xeexul xulowul, wesh wesh la, wesh wesh la.
Rimus damaa xam ne
naa benn intellectuel bu nekk ci ginnaaw kontam la.
Non, xulo bi.
Rimus, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm ndaak.
Marème laa doon siis, waaye comme wàcc na garaaw, mën naa wàcc. Marème laa bëggoon.
Marème a ngi nii, Marème a ngi nii.
Ah, Marème na ñëwaat.
Mi ngi noonu.
Ba pare Rimus, Rimus.
Rimus kii ko torox la.
Rimus, damaa bëgg xoolal maa ngi Marème nga géewal ñu rek, bul àtte.
Waaw, géewal ñu Rimus.
Acca na neex.
Rimus, maa la ko ñaan, bul àtte.
Te Rimus maa ngi da nga fiy tëgg marché bu mag. Maa ngi moom am na timam. Le 6 Rimus day woo juróom benn, man ma woo 3, moom day woo 6 personnes, man ma woo 3.
Xaar leen, xaar leen, xaar leen ma defal ko léegi.
Non, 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 maa bel yow mi naa ma ndaak descend s'il vous plaît.
Yow kii sama xarit la, eh génn leen ci li ngeen nekk.
Man
ndax nag sama nit la.
Marème wax fa dëgg Yàlla sama nit la avant TikTok, avant Mame Ndiaye, avant.
Maman bi dëgg Yàlla.
Maman.
Yaa ngi dégg, ñoom waa laalaake sunu bàjjen moo leen jur.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, sunu papa mooy seen nijaay. Yaa ngi dégg Rimus, waaye dama bëgg ñoom ñii wax fa dëgg Yàlla, bu dee benn fan sax ngeen di ko juu rek, waxal ñu su xola fleur yi, arrêté leen ko, di ñu waxal sunu lu baax, ndax yéen xam ngeen ne ñun baax rek suñu yëf la, gore rek suñu yëf la, am jom rek suñu yëf la. Te wax fa dëgg Yàlla nag, Marème, buñ ko waxtaanee rek, TikTok bi fi mu toll nii dañoo amel Yaya Savon njukkal, sargal bu rëy moo leen war. Tey fi tey tim mama wak tim ñëpp dañoo war a taxaw, dañuy sargal Maam Ndiaye à cause de li mu def TikTok bi, ndax ku ne xam ne ni tubaakaara tubaarikàlla jëpp la jéeri mi yàqul TikTok bi de, foyewul TikTok bi, ndax daa ñëw fekk xale jël TikTok bi di ko fowe, di ko def ay affaire de showbiz, affaire de vidéo reetaan, ay mikke, ay kenn xamul. Maam ñëw samp ne damay wax dara bu ma ko njege naayam. Yaa ngi dégg, xale yi neexal TikTok ba mu neex ba ñépp ku ne xëcc sa potu diw teg, ñii xëcc seen mat laa teg, ñii xëcc seen mbàjji teg, ñii xëcc seen ay bant teg, ku ne di jaay. Ah, maa fi indi njaay mi de, maa ma fi indi njaay mi, njaay mi nii maama ko fi créé. Te wax fa dëgg Yàlla, njaay mi ku nekk ngi mos de, maama ngi mos, mama ngi mos. Waa ñun ñu topp ci ginnaaw tamit di xataraay, ndax ñoo ngi mos. Loolu da laa bëgg a xam ba xam ñun ñoo ngi mos wala mosuñu. Te nag
Waa ndaag sama waa ji.
Waaw.
Allah ji ndaag mu baax mi jeeg ba ca Saint-Louis di sëy. Yéen chaque jour yéen suñu patron di yow déggoo li ma wax avant nga yi xanaa.
Waaw.
Yéen suñu patron. Maam Ndiaye ñombar loo ko bañ bañ nangul ko noppam yu gudd ak dàq ak mën a dawam. Maam Ndiaye tubaarikàlla maasàllaa, man ñi ci sama panel sax xam nañ ne man dama bëgg maam.
Dëgg la.
Sëriñ Fall ñu boole nag.
Waaw.
Quoi qu'on puisse dire, ñooñu xam nañ loolu. Maam Ndiaye tubaarikàlla moo woon, déggoo li ma la wax, moo woon Maman Vulgaire TikTok, waaye maman tubaarikàlla maasàllaa. Tey jii fexe na nag ba cinq premières dames yi ci Sénégal buñ koy lim dañ ko ci boole. Ndaak nangul ma lii.
Nangul naa la ko. Waaye da
Ministre yi ñun la ñuy woo. Waa déglu ma rek. Waa léegi xaaral ndaak.
Xam nga loo may waa kaay, dama lay bàyyi nga dem, ma dem, dama lay bàyyi nga dem.
Waa xaaral ma yeggali la.
Yow it xam nga loo may nangul yow it.
Waaw.
Mama jom ji ci moom ak personnalité ji ci moom ak nangul ji ci moom, maam moo ko ci def.
Waa léegi danga may ma wax la ci loolu, tëgal sa micro ma wax la. Waa léegi ndaak tëgal sa micro ma wax la, tëgal. Ndaak jom danga koy jom ci deret lay doon ak ci sidit. Mama gi teg ma móor la bokk, deretu yaaram mooy dox ci moom. Serigne Touba moo seexal maamam. Mama sang la war a doon. Mama moo jël opté nekk géwél, jël affaire géwél, mais mama deretu yaaram mooy dox ci moom. Serigne Touba moo seexal maamam. Mama ku mu ñaanal dafay dal sans caaxaan. Li may wax, ñi dëkk Touba xam nañ li may wax. Barki Seydina Muhammad, su caaxaan paase. Ndaag jom kenn du ko téléchargel kenn, waaye fulla geeg jom gi ak personnalité kenn du ko téléchargel kenn. Nit di nga jur sa doom tubaari kàlla maasàllaa, te di nga bëgg mu mel du ko mel. Nit nag mën ngaa jur lu la neexut, waaye mënoo jënd lu la neexut. Maman Vulgaire kenn joxu ko jom. Maman Vulgaire ngor gi ak personnalité bi kenn joxu ko ko. Personne n'a pas téléchargé sur maman kenn. Maman dafa judduwaale ñëw ak jomam, moo ko indi mu bokk ñaari seexam yi, bari sutura lool, muñ loolu la ko Yàlla fayee tey. Waaye fexe nañ ba réew mi tubaarikàlla ñu ràngu maani bu ñuy lim les cinq premières dames ci Sénégal dañ ci boole maman. Maman mu ngi gisante ak ministre yi te kenn yëgul, bal tàkkul fetal jugul, kenn xamul. Maman mu ngi gisante ak gouverneur yi, personne yëgul. Tubaarikàlla maasàlla, xale bi elle est discrète, gentille, intellectuelle de haut niveau, am classe, di ànd ak léegi non macha Allah. Bëgguma cap seen laalaake, xale yi dañ may dóor ma waxaate ci laalaake.
Waaw Marème, tubaarikàlla boo bàkkee si leader ba danga may may ma bàkk sama leader.
Waaw, damay bàkk
boo bëggee mu neex. Non, tempo tempo rek.
Patron.
Tempo tempo boo bëggee mu neex. Yaa ngi dégg, ndax ñun tubaarikàlla macha Allah suñu leader mooy jëpp la jéeri. Yaa ngi dégg, borom leeraabe, borom Fuuta Tooro, tukulóoru sàmm ngaani jamaan. Tubaarikàlla bañ nee xeet bi ba xeet bi daj gannaaw ba arab yi jàlle e pël yi ñëw taxaw yow. Pël yi ñëw taxaw de tubaarikàlla tukkulóor sàmm ngaani jamaan yooyu nga xamante ne tubaarikàlla defuñu fi benn gàcca. Wax fa dëgg Yàlla tubaarikàlla Maam Ndiaye, ku ne sañoon nga doon Maam Ndiaye, ku ne boo sañoon bu fekkoon soppeeku daa am, ku ne da ngay soppeeku nekk Maam Ndiaye.
Yaay bu na jugoon bëggoon ngaa jur doom ju mel ni Maam Njaay.
Dëgg dëgg.
Yaa ngi dégg. Te wax fa dëgg Yàlla, maman ci boppam sax seen leader moom bëgg na yaayu Maam Njaay jur ko parce que juróon na ko te ba tey moo ko jur. Yaa ngi dégg. Kon na neex rek. Suñu leader wax fa dëgg Yàlla. Loo ko loo bàkk bàkk sa leader, sama leader day ñëw tax parce que palmarès bu rafet la yor bu normal.
Billaay dëgg la.
Kooku bu dee cadre ministre rek, cadre député rek, cadre dame de valeur rek moo leen téye nii en mai. De ya faatu faatu xaaral moo leen téye en mai. Kooku Viviane ci loxoom, ci ay loxoom lay taxaw. Viviane mi nga xamante ni ñëpp ñëpp ko bëgg, ñëpp ko nawloo, ci ay loxoom lay taxaw. Bijou Ngoné mi nga xam tubaarikàlla macha allah moo leen mooy baasal sa leader, ah, di ko baasal gauche ba droite. Ah, nee na maam la bëgg de, nee na maam la bëgg de. Xaaral ma ñëw rek. Deuxième dame, suñu deuxième dame deuxième dame président de la république, ah, nee na maam la bëgg de.
Dëgg la.
Dame d'affaires yëpp maam la ñuy topp. Boo demee kër waale xale yi dañuy tappateel maam. Kon côté boobu moom mama, côté boobu moom Marème da nga fay taxaw. Bu dee dame de valeur yi rek, dame de valeur normale yi rek, maam la ñu bëgg, maam la ñuy topp, moom la ñuy tappateel, moom la ñuy partage, ñoom la seen doom yi topp. Xale yi koo ci fekk, koo ci yee ci ay nelaw tel, maam lay tappateel. La preuve, barki Demba Ndiaye moom doomu Waly Seck bi moomi en direct lañ ko jël. Barki Demba Ndiaye ki na Ndiaye Rose. Ki may yow, ki may woo bu ma woo ñu dañuy fo rek.
Mais da ñu may ñu suuf nag, yéen nag ñu fi bëgg a yàgg.
Déet Fatou, doo si danga may may dañuy kongo saa maag sama xarit bi.
Dañuy kongo saa tuuti.
Dañuy kongo saa ki sama xarit la.
Waaw, Da ngeen ñoo waroon a may ñun ñu sànni ci.
damaa bëgg.
Waaye danga may may tuuti nag. Waaye déedéet, xolal waa kër mama yéeguñu fi, bu fi kenn yéeg waa kër mama.
Waa kër mama ñun xeexuñu, ñun xeexuñu, dañuy waxtaan.
Dañuy ambiance. Déedéet, ñoom yéeguñu sax, xolal.
Man ajaratu rimis mi moo ma intéressé sax, moo tax ma yéeg ci raay bi, ndax man limus dama ko bëgg ci sama xol bii. Ndax dama ko yàgg a suivre. Barke Serigne Touba Mbacke, yow yaa tax ma yéeg. Man maam rek laa bëgg di ko topp, waaye wóor na Yàlla dama laa bëgg ci sama xol bi rek te Yàlla rek tax. Xaw ma nag lu tax sa live bu ma la gisul ci TikTok bi sax dama lay wër di la loqati ci mignon nag fu ne ma wër la fa, bëgg rek moo tax ma yéeg. Mais nag wax dëgg fa Yàlla, kii li mu wax, yéen ñaar ñëpp li ngeen wax am na solo. Ñoom ñaar ñëpp ay gaynde lañu, ñu ngi doxal, ñu ngi liggéey, loolu moo am solo. Sénégal kii gañ point. Yéen nag bu leen neexee Congo saa leen ba ci kanam, ñu ngi ci suuf di leen tapotee. Ay ca leen doxal leen. Ma di mus doo nga taxoon ma yéeg.
D'accord Ta Fatou, man.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Merci beaucoup Ta Fatou, kontaan nañ. Léegi li ma ciy wax mooy ndaag mi sama nit la. Xale yi xam ngeen ndaag ci sama panel, ndaag day yéeg. Xanaa xamul ñun doomu nijaay doomu bàjjan lañ.
Doo waaw, loolu dafa leer.
Jàppale Loolu mbir mi du métti ndax xaaral ma may ma tuuti.
Ba pare man dama bëgg xale yi ñu oyofal guerre bi. Guerre bi ñu jël sérieux comme sérieux, dama bëgg ñu oyofal ko.
Waaw, ñaari mag ñuy waxtaan lañ rek, ñaari meer yi toog seen taatu garab yor seen bool bool lekkatu kii rek tubaari kàlla da tànn ceeb.
Guerre bi foog ngeen jar ka waa mama, foog ngeen jar guerre bi ak waa maam.
Waa may ma tëgal sa micro rek di nga xam ne waa mi ma xale yaru lañ. Tubaarikàlla maasàlla, ñaari meer yi toog lañ rek yor suñu lekket di tànn suñu ceeb di waxtaan. Ndaak sama nit la, ndaak sama nit la, tubaarikàlla. Xale yi fair play leen, ndaak sama nit la, tubaarikàlla. Waaye ndaak dama lay nangul li nga wax, waa kër Wally Seck yéen leen bëgg, même waa kër Sidi Diop yéen la ñuy topp, tubaarikàlla maasàlla. Dégg naa itam ba tey kee nu mu tudd Samba Diarra Mbaye, seen waa kër yéen la ñuy topp. Loolu yëpp nangul naa leen ko, tubaarikàlla maasàlla.
Njaay Rose ba dem nañu suñ reer bi Marème. Xaa nga suñ reer bi ne Njaay Rose indil ba ci démb.
Waa xaaral tëggal, waa dëgg la, billaay xale yéen la ñuy topp sax nag, ñoom ki na Njaay ñëpp yéen la ñuy Billaay dëgg la, ndax sama xarit.
Marème xale yi ñun lañ bëgg de, ñun la ñuy topp de. Marème
Waa dëggal sa micro nag sama xarit bi, may ma 2 minutes, man dama bëgg nelaw, nelaw ma. Yéen la ñuy topp, tubaarikàlla macha Allah. Waaye xam nga ñun luy suñu problème, yéen xale yi leen di topp, waaye ñun mag ñi ñoo ñu topp, mag ñi. Maman Vulgaire, c'est les grandes dames qui se fréquentent. Chez les maman Vulgaire, c'est la classe qui se passe. Mag ñi ñoo ñuy topp, yéen xale yi leen di topp, ñun mag ñi ñoo ñuy topp, te ñun mag ñi ñuy teel. Maman mag la, maman mag la, kon ay mag ko war a fréquenté, ñun fréquenté wuñu xale. Ndaa yëg nga waa xaaral, waa ndaa nag da ngay waa sama xarit bi.
Ah Marème nag da ngay taxaw nag. Wàllu classe moom bu ko wax suñu taxawaay ñun suñu teewaay ñun.
Waa nawle nawle doo tëj sa micro, may ma nawle, tëjal sa micro.
bul xëcc classe. Ah déedéet, doo dem. Classe Ñun ñooy distribuer classe.
Non waa doo may ma daaneel. Waa léegi nag Waa dëgg la, dëgg la, nangul naa la. Waa léegi tëjal sa micro doom yaay, sama xarit bi nag, bul yëg fii nag ñu bëgg a cenc. Démb yaa ngoon sama live ñuy mbeere dañ woon xale yi dañuy fi ambiance.
Xanaa xamoo tubaarikàlla macha Allah, marketing bokk na ci lu yëkkati leader.
Waaw.
Te mama, waaw, may ma tëjee rek, bul tontu, yow noppi rek. Mel na nekkoo fi ndax.
Ah.
Yaa ngi sëggal sa leket rek ngay tànnaale sa ceeb, ma pare man ma tànn. Te mbaa yëg nga ne tubaarikàlla macha Allah.
Lii comme guerre. Tapote leen.
Marketing. Tapote. Léegi marketing day yëkkati leader, te ñun Yàlla dañoo jagleel, dañoo mën marketing. Yàlla daf ñu ko jagleel. Yéen bi ngeen fexee ba mën yéen nag moom tubaarikàlla macha Allah, suñu doom bàjjane yéen ba nit ñi di jàngi marketing, da ngeen a fexe ba jàng dëgg sa nangam sa ñu jàng ji marketing. Fi mu ne nii maman bu jaayee saak, ñu jël saak ba grandir ko, wax ca ay bal, wax ca darab ak ñaari njëgënaayam ak rideau kuwetam.
Marème, yow loolu ñun ñoo leen ko jàngal.
Waa ndax dooma may nag, ndax kañ nga may nag sëggal ci sa boolu ceeb bi yow it.
Du ma sëgg sëgg bu yàgg ndax damay sigg.
Sëggal nag.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Waa ndax nag sëggal nag sama xarit bi, kon tey maa wàcc.
Ngeen ko jànge.
Waa xaaral, waa dëgg la. Man yëpp nangu naa ko, waaye yéen ñii yëg
ngeen ko jànge.
Nuyu naa la Riri, ziar naa la. Marème.
Tubaarikàlla, kiwin may ma, kiwin may ma.
Yàlla ak yonent bi du ngeen ñu noppal ci seen bruit yi, ngeen may ñu, ngeen jéem a
Ngeen jànge jaay.
Yaa ngi dégg.
defar, ñëpp nekk ci jàmm, ñëpp jubóo.
Tubaarikàlla macha Allah.
Ngeen Ngeen yéeg fii.
Doo ñu wax li ñuy def.
Kiwin, arrêté, ñun xuloo.
Yaa ngi dégg, doo ñu wax li ñuy def, dañuy waxtaan. Génn fii nga am la naqar ci jiin bu dëgër boobu.
Nag lii mooy problème bi nag, xam nga li mooy problème bi nag, dañuy kaf di ree di waxtaan, nit ñi jële ko au sérieux di xataraay.
Jiinam bi def kii, jiinam bee ko xat, jiin daa dëgër ndaak.
Non, man sax gisuma jiinam, waaye man dama bëgg maanaam gis nga lii nii, lii ñu bëgg fi ñu ko bëgg a yóbbu nii eggu fa.
Duñ ko fa yóbbu de. Barke Sëñ Tuubaa, dañuy fair play.
Lay yem.
Yow yaa ngi woon sama live démb, ñëw ambiance.
Maam Ndiaye day liggéey liggéey rek ci poosam, mais ñun ñi tamit nañ ko nañu sérieux rek, lii jaru ka.
Dëgg Yàlla, dañuy waxtaan, ay mairie toog lañ di waxtaan ndax tëjaatal ma 2 minutes.
Wallaahi lii jaru ko. Parce que kenn ku nekk Waa d'accord, yaa Marème, man lii ma gis ci commentaire yi sax, wax fa dëgg Yàlla.
dëgg la. Bul xool commentaire, téenal, man dama jàkkaarloo nii ak plafond bi nii.
Ah, commentaire yaa
Damay téen, bul xool, bul xool, bul xool bul xool commentaire, téenal rek. Téenal rek nga tëj sa micro, may ma ndax damaa bëgg a wàcc, dama bëgg a nelaw yi, téenal rek.
Waaye commentaire yi kon nii la.
Waa ndax waa tëjal sa micro rek, ay ndax tëjal sa micro sama xarit bi nag ndax.
Kon nii la demee.
Ndax daa traumatisé.
Déet, dama jaxasoo Rimus, est-ce que man duma jaare fa cëppeelu sax bu yéem a gisatul rek wàcc naa.
Wuyu ma, duma ko nangu, barke borom Tuubaa, doo cëppeel
Commentaire yi liñ may wax nii.
Nañ may rimis 10 minutes ñu fair play, ñun ay mag la, ñaari mag yi waxtaan, yoonu xale nekku ca, nan wax suñuy wax yow it nawle. Ah waa yow mbaa tubaarikàlla macha Allah, man xooluma commentaire sax nag, ndeysaan dama teen nii di jur góor.
Taali mu jéem.
Gis nga Yàlla dogal na ne ndaak ñun ba xale di jàng ay xuloo xeex, ñu dañoo jàng ji marketing, tubaarikàlla macha Allah.
Waaye yow taxawal Marème, taxawal Marème, xaaral kii naa ma ndaak ci sursi nga nekk kan la? Ban sursi la Ay yéen ñaan leen ma jàmm ak salaam.
Ndaak noppil, ndaak noppil, bul wuyu.
Sursi lan?
Allo.
Maara day taali sursi. Bari naa am sursi.
Ndax xool dañ lay découragé la, waaye yéen ana Waaye léegi ndaak léegi yow da ngay wàcc kon may sa néegu nday kenn yéeg sa néegu nday, ñëw leen waa suñu mbokk yi nawle.
Yaa may sosal de. Déet, man est-ce que naa indi kenn sax?
Waaw, du ngeen demandé rek ngeen ñëw gën ta rafet ñu ambiance, ñëw leen rek dañuy waxtaan.
Xam nga problème Mun leen gëm ne mun leen.
lii mbeeraay la, lii balance la. Dañuy balance te dama leen di ñaan ndax ngir Yàlla xoolal may ma.
Lii ay kaf ak ree rek la. Ay waay, lii ay kaf ak ree rek la.
Dama leen di ñaan waa ndax xaaral, ndax xaaral, ndax damay ñaan ngir Yàlla yunte sa waa kër gi tey bu ñu taal live di xataraayu, ñun dañuy ambiance, dañuy balance, dañuy balance, dañuy waxtaan ngir Yàlla may leen ñu jàmm, dañuy waxtaan suñu biir ay mag yi waxtaan.
Nee na dafa dégg dëgg.
Bilaay kaf ak fooree dongu nag. Wóor na Yàlla. Fii ku ne bu liggéey sa poos ngay def kaf ak fooree kese.
Ah, loolu la ñu daal.
Li ñuy liggéey ñoo li ñuy jëriñ ñoo koy liggéey, ñoo koy ñaq.
Waa lii la léegi yow boo ko reetaanoo Te dëkk bu tàng bii.
Lii kaf ak fooree la, day jàll, day jeex. Saison maam day jàll, saison maman day jàll, ñeneen ñëw.
Ah, ndax nag ñaanal ñu suñu saison bëgguñu mu jàll, ñun mosaguñ, yéen mos ngeen di, ñun mosaluguñ di, dañuy doog a commencé octobre léegi yàggul.
Kan yéen? Ah, yéen kay mos ngeen nag, wax dëgg Yàlla, yéen ñi am ay saagu maat ko mos ngeen. Yéen a ngi mos de.
Macha Allah, fàtte lan jadde lan teg ci macha Allah.
Yéen a ngi mos. Yéen ñi am saagu maat yi nii yéen a ngi mos.
Waaw, teg ci macha Allah ba pare. Waaw, nen na yaayam dañu la reconnaître ci réew mi, wax dëgg Yàlla ba def ñu
Waaye xam nga loo
Loolu da Yàlla dogal na ko moom, nee na yaayam, nee na maman ba siiw na, man mi maa ko def vidéo wax ci tubaarikàlla, daggkatu maman yi dagg, xale yi nga xam ne du ñu leele dañuy dagg normal, wax ci wax ja viral, maa nga TikTok, maa nga Instagram, maa nga Snap.
Xam nga problème bi lan la? Xam nga problème bi lan la?
Te lépp nag giteeg ma móori la, xale bi laa yokku la. Waa ndax da ngay tëj tuuti nag. may ma nag.
Yéen da ngeen di jënd, da ngeen di jënd di consommer di ŋàbb.
Ñun dañuy indi saabu marque jaay ko xale yi lu yomb.
Dëgg la, dëgg la, billaay dëgg la.
Loolu la.
Billaay dëgg la, waaye danga may may tuuti, dangay teg sa micro tuuti may ma. Ndaa Waa doo wàcc nag, billaay du ma ko nangu.
Ma damay wàcc.
Poñel jàppale ma tànk mi, doo wàcc, barke yonent bi doo ma rëcc. Téye leen ma tànk mi waa commentaire, téye leen ma tànk ndaa gi ba mu wàcc. Téye leen ma ko ba mu wàcc. Tegal sa micro bi, may ma 2 minutes. Ay waay, ndax dem na Rimus war a woon a xoole lii. Léegi man kan laay waxal?
Ah, xanaa wax si air bi rek.
Waaye na kenn yéeg. Ay waay, dimbali leen ma, na kenn ci yéen yéeg.
Est-ce que dinañ yéeg?
Ay waay.
Leen wax bu ñu yéegati de.
Ay waay, bu leen def loolu, dañuy ak Congo sax dañuy waxtaan.
Waxtaan la rek. Est-ce que amul beneen leader bu mën? Beneen leader du ñëw.
Ah, ñun de mënuñu. Ah, ku mën na ñëw.
Kan moo yéegal kii?
Kii kay fii la nekkoon. Jëlal.
Jël ma Fatoucha. Waa kër maam, ana ngeen? Duñ ma ne wax yi moo tax nangoo too leen yéeg de.
Romu yaa de mu ngi nii.
Man dama xam ne xamoo leen fair play nag.
Ay
Waa Rimus, kon naa wàcc rek, garaawul.
Bébé Jaara.
Man ma bëggoon nga jël si ñett rek, maa ngi ñoom ñu Congo saako ñoom ñett rek.
Bébé Jaara waa fan la?
Ba ñett ñëw rek, trois ci yéen, man ma toog fi rek ñu waxtaan.
Démb am na kenn ku yéeg mais boobu daa fekk Démb am na kenn ku yéeg mais boobu daa fekk ma jàpp.
Waaw.
Mina la, foog naa Mina la.
Waa, ah, am na ku yéeg.
Mina.
Dama juum, dama tapate ba juum yéeg.
Waay masta, ay waay, dimbali leen ma ngeen yéeg ñu waxtaan, ñu tànn ceeb rek waxtaan mbeeraay ah.
Ah, dina neex de si suba teel bi. En tout cas daal xam naa ne tey si ngoon am naa mat si ñaari samay nit. Queen Latifah ak Taatu Couleur. Kii tim bii la bokk, kii tim bii la bokk.
Léegi kan moo ki bokk ci mama? Teel ñu ko siifal.
Queen Latifah.
Waaw, kon kiwin sël, kon xale yi defal leen affiche kiwin.
Dama koy
Xale yi tim bi daggkat yi, ana kii tudd dallu.
Ban heure a jot
Waaw, dallu ñëwal defal ñu kiwin tubaari kàlla masàllaa. Kii ni ñu koy waxatee affiche. Ana taya daggkat bi jaagu or bi ñëwal.
Ngeen nekk, yéen a ngi ci jàmm.
Fatoucha, ça va?
Ñu ngi ci jàmm.
Ça va bien. Seen yéen ñaar seen duo yi des na neex.
Waaw.
Dama toogoon nii Doon seetaan sax, waaye dama mujj nelaw ndex seen jàkk duo bu neex.
Naa sa fee la bokk. Waaw, kon defal leen affiche yi kon tubaarikàlla ma wàcc ginnaaw ñi nanguwuñoo ñëw, nañ wàcc rek moo gën a rafet. Rimus, kontaan naa, c'était un plaisir de partager avec vous live.
Waa kon kon seen diggante Yàlla doo leen yéeg nii seen diggante Yàlla.
Waaye yéen doo leen yéeg, lan moo xew ba yéegu leen lii la ñuy feeraay rek.
Wàcceel Fatou Sa ñaar ñëw yéeg, wàcceel Fatou Sa ñaar ñëw yéeg, dañuy waxtaan barke yonent bi, xeexuñu xulowuñ.
Waa ji ma def fii laay toog ba keneen ñëw ma di ak moom.
Déedéet.
Est-ce que Ramsu yëg na ni
xoolal bu keneen ñëwee da leen damay place de ñaar la ñuy def, ma nekk kenn su ma wàccee keneen yéeg.
Ñaar ñett yow dangay wàcc de.
Maa ngi ci live bi toog ne nongu.
Waa Ramsu, si loo nekk Pa Jaw?
Marème, yow dangay wàcc xajal ñeneen ñu ñëw.
Xale yi laay.
Naka mu Ramsu, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, ma xëy lekk ma sama petit cola bi dama doon tapote, ndekete maa ngi toog ni bëñ buy metti ci kaw live bi wàcc.
Man de pour man dangaa bokk ci batel bi sax. Ci Yàlla, ci Yàlla.
Ay Pa Jaw.
Ay man lii, waaye yéen seen digganteex Yàlla bu leen ma def nii, waaye bu leen ma def nii, bu leen ma rusloo, bu leen ma rusloo.
Xoolal waa kër mama yi ni ñu ëppalee ba ngeen wax fi nag, yéen waa kër mama yi ba ngeen wax fi ëppal ngeen. Maye leen Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Nuyu naa leen. Nuyu naa leen.
Mooy fay oto.
Dañ maa yónni maman j'aime maman vulgaire nee na da ngeen kaa bloqué depuis démb, fii la nekkoon mais mi ngi bëgg a dugg mais dañ kaa bloqué boobu ba léegi mu ma koy wax, mi ne ma yéeg wax la.
Nuyu naa la,
Waa j'aime maman vulgaire.
Nu ñuy débloqué bi taalibe
Suñu bindkat bi, ma ne ko suñu bindkat bi.
Marème.
Oui, laa jëriñ.
Marème toj, Marème toj nga fi loo fi waxaat.
Nu ñuy débloqué wa tey sax man.
Marème wàccal waay Marème kenn ñemewu la, kenn yéegul sànq ba léegi.
Ma wàcc waa. D'accord.
Marème wàccal, toj nga Démb ba léegi yéen a ngi
Déet, dañuy naan café de. Yow kii kaay ma wax la, dañuy naan café, dañuy borosu, danañ ñëw. May leen deux minutes, danañ ñëw, dañuy borosu.
Borosu laa la Demal ci li nga nekk.
Barki Yàlla dañuy borosu, dinañ ñëw, dañuy naan café.
Yéen a Ba léegi daw lañu def, xaw ngañ leen a rey, daw nañu, nee na bokkatuñu, wàccal.
Ah, kon baax na, kon naa wàcc boobu ndigal jub na, wàcc naa.
Vraiment.
Rimus, kontaan naa. Max, yow mi def photo Maam Ndiaye bu jekk bi tamit, nuyu naa la di la sargal.
Ay waay nana, yow mi bind ma caga bi, ay waay nana, damaa cagatu seen kër wala damaa ñëw caga ak sa papa wala sa wala sa Du nii la ñuy waxati.
Seen duo bu ñàkk a neex.
Ah, est-ce que damaa caga toog sa papa ba nga naan wala danga ma bett ak sa papa? Man ma yor sama jëkkër di sëy lu neex, nga ni man ma caga bi. Ah, man yéen mun ngeen a tooñ de. Bàyyi naa la ak Yàlla, yal na ma Yàlla atteeg yow, barki yonent bi, balaa journée bi di jeex, yal na ma Yàlla atteeg yow ci li nga ma wax te xamaloo ma dara.
Yow ñii bu leen topp baatum caga, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi.
Yal na ma Yàlla atteeg moom.
Gis nit ki yow xamoo ko mu yéeg gën ko caga bi. Yàlla baax na.
Bonjour Rimouche. Salaamaaleykum. Max, nuyu naa leen la guerrière. Ça va?
Ça va.
Man moom daanaka li ma bëggoon wax lépp Marème wax na ko daal di wàcc. Wax dëgg Yàlla. Si mama laa bokk, def ma photo mama, waaye ay daalu mama laa def, xam nga mooy jaay lu baax. Wax dëgg Yàlla. Li ma bëggoon wax yëpp mama kii wax na ko. Mariam, kontaan nañu, di kontaan tamit si ni nga taxawee, wax dëgg Yàlla, ndax bu ko ñëpp defee woon comme ni nga ko defee nii, wallaahi lu bari dina wàññeeku, kon coow li dina wàññeeku te ñëpp daan nekk si jàmm. Même boo faree tamit, far nga tamit far bu set wecc nga ko faree. Wax dëgg Yàlla, saagoo kenn, xasoo kenn, ñëpp nga yemale. Ndax bu doon ko far dëgg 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 dëgg, kenn du waa kër Maam Ndiaye du ñu am fitu yéeg di fi wax lu ñu bëgg a wax. Bu ko ñëpp defee woon nii nag mu neex. Kontaan naa si yow, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Merci.
Merci. Waa kon seen diggante beneen yoon.
Rimous, comme que waa Maam Ndiaye yéegu na, maa ngi wàcc, ñoom laa doon xaaraale.
Débloqué naa j'aime maman vulgaire, débloqué naa ko.
Waa Maam Ndiaye yéeg leen wala ma wàcc.
Rimouche, wàcce ma.
Même boo leen deful profil sax, wax leen ma jël ma jël leen boo leen deful profil.
Vraiment.
Ah, li tamit ñaaw na de, yéeg leen te bu leen ma traité de seytaane, damay xumbal rek, may xumbal. Yow Fatisha, foo bokk?
Maman vulgaire seul.
Ah, instant yi de aw ma ku ma la mën a yéegalal. Madame, yow foo bokk? Yaayu seex, xaamu jël la yaayu seex. Mama, yow foo bokk? Ah, ana nga defal demande. Bu leen ma jëlal ay user ku amul tur, koo xam ne nangul sax nekk vrai faux compte, amul tur. Xaaral ma jël taalibe. Madame waxul. Taalibe.
Oui, Moussa, va, noo def?
Ça va bien, foo bokk?
Man ci mama laa bokk.
Waaye waa mama yi nag fees ngeen ci kaw, xaar leen ñi yéeg. Xaar ma jël yaayu seex, yow foo bokk? Boo leen ñu andil ñu am argument, ñu mën a wax, ñu mën a affronter ñii. Li ngeen di def ci commentaire yi, kaay leen def ko ci kaw.
Salaamaaleykum. Maa ngi
Yaayu seex, foo bokk?
Man ci mama laa bokk, mais dama bëgg a wax tuuti rek, damay wàcc.
Yaa ngi may découragé loo waay.
Parce que xam nga lan moo tax ma yéeg. Rimouche, yow da ngay def lu am solo ci TikTok bi.
Waaw, def leen
Tey jii ni nga tëddee njaaxaanaay li, xam nga Marème sànq mu ngi duyoo ak ndaak, mu nekk lu neex, ñu ngi kaf, ñu ngi ree, xol yaa ngi wàcc. Àdduna amul solo, lii du guerre. Rimouche li mu def nii, yéeg leen ñu waxtaan, ñun ñëpp ñoo far. Te Rimouche mi man dama ko yàgg suivre, dëgg rek lay si dëgg rek lay dox. Rimouche am na kaa yoo xam ne sax day am si TikTok bi, du dugg, doo ko gis mu wax si. Bu leen amee si TikTok bi, mu day taal live mu wax dëgg bi fu mu féete. Ku nekk si dëgg mu wax la, ku nekkul si dëgg mu wax la ko. Te lii mu def nii du yëfu saytaane de, lii dafa bëgg ñu jubboo waxtaan comme sànq Marème ak ndaag li ñu doon def. Àdduna amul solo, lii du guerre. Commentaire yi ngeen di def naan nangam wàcc leen ak yooyu yëpp amul solo, ñun ñëpp a yem, lii du guerre, nekkuñu Iran, nekkuñu Irak. Loolu laa amoon si li ma Rimouche, ñu ngi lay remercier. Bu ñu amoon trois yu mel ni yow si TikTok bii, kon problème du am si TikTok bi, ñëpp dañuy juboo. Parce que ñaar ñi ngeen di wax
Bébé Fina, bébé Fina, doo yéeg.
Muy maman muy maam, ñëpp ay liggéeykat lañ. Waaw, man nag maman laa
Merci yaayu Cheikh, baal ma si li ma la dagg. Ñi ci suuf depuis ce matin yéen a ngi wax, léegi yéeg leen, yéeg leen léegi. Yéen ñi topp maam di ngeen di seytaane.
Ah, dañoo bëgg pour nga wàcc.
Non, depuis sànq avant même may yéeg lañ ma topp naa ma dindil photo bi, waaw bokkoo si maam nana nii nana na du nekk ñu wax ko léegi yéen yéeg leen.
Rimous, noo def? Loo may lonke, Rimous? Loo may lonke?
Bébé Fina, bébé Fina, kaay kaay.
Waaye dama laa namm, ci loo ne? Sama waa ji, yaa ngi ci jàmm?
Maa la raw, Si loo nekk?
Ça va.
Mënoo wax, tàppet nga.
Ba ci kanam, man du ma tàppe de, waaye wax dëgg Yàlla waxuma. Xoolal xoolal, maa ngi yéeg rek, xoolal ñu xoolal lonk bi ñu ma lonk, xoolal, gis nga commentaire yi. Nekk leen, nekkal ci jàmm ba ci kanam. Tey di nga wéet de, tey moom di nga wéet boo bëggee dégg.
Da ngeen ko
Non, bébé Fina, kaa ñu diyoo bala ngay wàcc.
Ba ci kanam, aw ma jot bi sax, aw ma jot boobu, ba ci kanam.
Ñoom dañ ko waxtaanee, nee nañ tey kenn du fi yéeg, dañ ko waxtaanee Démb kenn du fi
Dañ ko lii.
Dañuy réunion di préparer seen Remontada du fi am.
Dañ koy réunion di waxtaanee ko noonu.
Nee na du fi yéeg.
Wàccal.
Maman seul.
Pourtant jàmm rek la ñu woote ak ambiance. Xuloowuñu, xeexuñu.
Xoolal, gis nga lii boo leen ko defee sax day mel ni comme si li ñuy wax dëgg la te amoo leen argument, mënoo leen wax, mënoo leen kii.
Nee na Mënuñu wax de, saaga rek lan man ak xuloo, saaga kese lan man.
Non, tey moom amul xuloo, amul saaga, amul xuloo, amul saaga.
Vraiment Xuloowuñu, xeexuñu. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Loolu kese lan man tey duñ fi yéeg, nee nan waxtaane nan ko.
Rimus njaaxaanaay rek la tëddee.
Non, lii moom
Ndaag yéegaat
Bu ñaar yéegee day tëj micro.
day mel ni
Waaye nag fi sabilillah nag ñoo leen ko ñaan ngir Yàlla ci njekk rek ci teraanga, yéeg leen nag, ah yéeg leen nag wax dëgg.
Ndaag xoolal
Ñu mbeeraay bi xuloowuñu, xeexuñu.
Yéeg leen nag moo gën a rafet nag. Ah yéeg leen nag.
Vraiment.
Ah moo gën a rafet nag, yéeg leen nag.
Naata dëkk bi daa am stress, surtout Europe bii nii.
Sama xarit bi ñëwaat na.
Ay waay, noonu laa sonne woon Rimus.
ñëwaat na.
Yéeg leen nag, per favor, yéeg leen.
Yéeg leen nag.
Wallaay démb du yéeg, du yéeg tey. Démb jël bu démb bi moo metti, moo tax du fi
Ah déedéet, lépp
Lii yëpp kombe la.
yéeg.
Lii yëpp kombe la.
Lépp kombe la, moo Xadisa, moo Xadisa, kenn rawu leen ak Gambien yi. Yéeg leen nag.
Rimus moom daa baax moom, wax dëgg Yàlla, dëgg la fi toogee, nekk lu fi kenn.
Man dama leen di bàyyi ngeen wax sans déraper, sans saaga.
Waaw kay Rimus day fay day fay May nit ñi ñu wax.
Man sama yoon nekku fi. Ñëw leen ngeen wax li ngeen di wax ci commentaire yi. Ci kaw.
Waa léegi ñoo leen ko ñaan
Man du ma wax kii waroo wax, du ma wax kii waroo wax, sama yoon nekk fi, toog rek déglu leen.
Xoolal PB 2 bi Rimus joxe wu ko rek, ñoom ñoo ko joxel seen bopp.
Jëlal Fatima, am na ku tudd Fatima, nee na nga jël ko. Jël leen Fatima.
Jëlal leen ma Fatima.
YouTube bu pat loolu laa ree bu sama biir di métti.
Li ma ko ree.
Rimus tey jox nañ
Rimus daal, waaye yuuti patt nu muy mel.
Damaa xam. Ñii dañoo mer.
De mer nañ de.
Eva la de, daa mer de.
Ah waaye nag wax dëgg Yàlla nag àdduna amul solo, ñun dañuy kaf rek, yéeg leen ñu kaf, ñu nag yéen ay doom bàjjen ak doomu nijaay leen ñu meeraay.
Suñuy doomu lay rek.
Teg
Des na ñetti place.
Ah
Ñetti place, ñetti place avant ñoo dem.
Maa ngi wàcc, dégg nga. Ndegam ñi nanguwuñu ñëw.
Waaw, man maa ngi wàcc man tamit.
Ay te ñu wàccandoo kon.
Waaw, kon nag ñoo ko déggandoo, kon ñu ngi wàcc kon.
Mais fan man fan laa faree, man fan laa faree?
Yow faroo Yow
Rimus farawul fenn.
Man damay toog seetaan.
faroo fenn, jaaxaan nga tëddee.
Rimus arbitre la, arbitre la.
Ba pare man ba tey.
Seen kàngam yi nekk seen live bi te bu ñu nekkee seen live bi de balbalu, yéeg leen. Yéen a ngi seen live bi démb di xataraay du balbalu, yéeg leen.
Waaw waaw.
Waaw, te loolu laa doon wax sànq, si live bi la ñuy nekk.
Eh kombe
Si live bi la ñuy nekk naan ku yéeg ci live bi mu nañ la live. Léegi yéen doo leen yéeg.
Léegi man maa yéeg.
Ah, dañoo ragal ñu laafal
Nuyu naa leen, si loola nekk.
Yéen da ngeen a ragal yéeg te yéen a ngi si commentaire yi.
Yéen ci jàmm.
Ñaa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Rimus day laajte boo far, yow moom tey da ngaa far.
Mais man fan laa faree?
Rimus nam naa leen, nuyu naa leen yéen ñëpp.
May ma yow ma eggali rek, damaa bëgg a lii rek. Léegi Rimus, waa Maam Ndiaye Savon nee na ñoom dañ xëy dem liggéeyi ndax seen leader liggéey la leen jàngal après di ñëw.
Ah ñun de dañuy liggéey ñun tamit de pourtant.
Nee na ñoom dañ dem liggéey, biñ paree li ñu dogaa ñëw côté bëccëg gi noonu ndax seen leader nag liggéey la leen
Mais ñoom ñu ngi si live bi, ñu ngi si live bi de pourtant.
Nee na seen leader xamul leen toog si réseaux sociaux bi di wax bay jooy ngi leen di jàppale. Loolu laa ne woon aar ma ñëw wax leen ko.
Oui madame.
Ñaareel ba, seen leader mu ngi si moto yi di tànn bu mee demee Almadi, bu mee doxantoo, seen leader defee rek ñu tontu leen. Dégg ngeen ma?
Ñu ngi lay dégg.
Nee na ngeen dem si moto yi tànn bu ngeen di jënd di doxantu bi ngeen dem di lekki crème glace.
Ah ndeysaan.
After ñu ñëw tontu leen.
Dëgg la.
Loolu la wax de.
Ah.
Léegi nag yéen.
Pourtant man mii di wax yéeg ci kaw ne nongu. Ba jóg, pourtant man mii damaa ngi sama biir place toog.
Ah, yaa ngi liggéey noonu.
Sama biir place barki salaatu.
Yéen da ngeen neex.
Place laa toog ne di liggéey, yéen da ngeen a neex.
Barki Seydina Muhammad.
Yéen jàkkaarloo woon taal caméra yi jàkkaarloo yéen ñi ngeen.
Man mii de maa ngi nii sama biir place toog.
Déggoo ma de, buñ jàkkaarloo woon ak yéen. Wallahi lazim di ngeen xam ne luy naaw a neex a sànni.
Aha, man na lii laa bëgg loo xam ndax yéen a ngi liggéey wala liggéeyu leen, ndax fu dina kenn ku ne Place am.
Waaw.
Maa ngi nii di def dajale samay bagage di waaj a dem foire ba, maa ngi nii toog.
Yow Rimus, ñun Gambien dañuy saytaane yenn saa nag, man Gambien laa, mais démb na ma gis benn Gambien bu dugg si xët yi ñoo waxee saytaane, ma ne ko Gambien neen defeer, bu fekkee Sénégal mi ngi tàkk kay ñun ñoo war a ñëw defeer.
Ah nga ni.
Waaye yow foo far sax, madame Diop?
Forme fenn.
Ah non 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 non, far nga far nga fii nga toog naan seen leader bu jëndee oto bu
Yow kay far nga.
Wala yéen damay ruube.
Damay ruube ndax dama romb, dégg nga, dama romb ay nit di live di sànni xeer, moo tax ma ne aar ma dugg sànni xeer, loolu la rek. Mais man ñoom ñaar bi nekkee si jàmm moo ma gën a.
Non, non, ni nga waxee nag far.
Waaye déglu ma rek, waaye biñ tollee si reyante maam la àndat.
Waaw, kon kay.
Loolu la kay.
Waaw, waaye biñ nekkee si jàmm ñoom ñaar ñëpp la àndat.
Léegi da nga bëgg ma jëlal la benn Gambien, ngeen ñaar ngeen Ngeen dem wala?
Yàlla wax gën a rafetee.
Mën nañ la indil Gambien de, bëri nañ si ay Gambien.
Waaw, ma indil la benn wala?
Gambien, non, non, jaru ko.
Ah, bul daw nag.
Non, daw ma, damay togg añ after dinaa ñëwaat.
Doo bàyyi ma andil la kenn.
Damay togg
añ. Da ngay togg añ. Ah, ok, kon dematoo leen bureau liggéeyi woo leen te togg añ bi ngeen toll kon.
Waaw, tey dañu war a togg añ, dañ nekk si vacances, loolu moo tax.
Macha Allah, di wut lu ñu yóbbul njaboot comme suñu leader rek.
Ma ne dañ nekk si vacances moo tax.
Lool di lool.
Ñu liggéey la woote si réew mi, moo tax jigéen bu xaw a néew doole rek mu jàppale la.
Jiñu leen
Mu jàppale la, teg la loxo.
Rimus, Rimus, démb dama gis waa mama yi taxal naan génn leen ngeen tontu Rimus, génn leen kon ñoom ñu la doon saytaane ak waa maam yi te yow dang ne faroo fenn. Mais dama romb benn live ñu naan génn leen tontu Rimus, loolu jaxase la.
Parce que da ngeen a nekkoon seen live bi da
Parce que da ngeen nekkoon di wax.
Li ngeen doon Rimus daal yow mosuloo far, bul far.
Rimus moom amul problème moom. Rimus moom.
Rimus du far, bul far, dégg nga, bàyyi fenn defante.
Rimus farul fenn de. Ñun ñii bu ñu nekku si dëgg daf ñu koy wax. Barki dem moo njaay rek lañu mujjee wax dëgg. Barki dem moo njaay la taal live fii di ñu wax ay dëgg. Te ay bal lañ doon wax.
Tubaarikàlla macha Allah, boo amul argument, buñ nee la waxal amoo argument, nga nekk naan Sambata Njaay paate far fii paate far laa, fii la xari jaar ak bëy. Ñun ñu ngi toog Dell ak argument.
Kenn yéegul wala?
Yéeg leen.
Maman vulgaire.
Dawuñu dara.
Kenn yéegul, kon maa ngi wàccaat.
Kenn yéegul Kenn
ci kanam. Kenn yéegee rek ngeen woo ma, dégg ngeen?
Ok, waaw, incha Allah.
Maa ngi waaj a wàcc nag, wax dëgg Yàlla, man mi sax maa ngi waaj a wàcc, comme que nee ngeen yéegoo leen seen taatu laay bi ngeen toog di pakoleeru di fëgg seen Waaye yéen daal nangu woo leen te yéen a ngi suuf, yéen a ngi dégg lépp, soo leen paree dem taal seen panel ya di pakoleeru.
ñu ngi si suuf.
Te ñoo ngi message de.
Dañ leen menacé moo tax yéeguñu, dañ leen wax ku fi yéeg après ngay laay war.
Waaye yéen Yéen nan ngeen di nekkee
Kon man maa ngi wàcc kon. Maa ngi wàcc kon.
nan ngeen di nekkee jekk moom seen téléphone, moom seen connexion, ñu leen di digal fii ngeen di yem ak doo leen yem fii te ngeen moom seen bopp.
Ñàkk fayda rek, ñàkk fayda.
Maa ngi wàcc.
Waa d'accord, waaye yéen ñàkk ngeen fayda de. Ah, man de lii ku ma ko waxoon si yéen duma ko gëm. Dañ leen di defaral sens interdit, maanaam live kat moo leen di wax boo leen yéegee dañ leen di live-al, doo leen yéeg. Kon tàppet ngeen à ce point. Ragal ngeen à ce point.
Rimouche, nga baal ma parce que sànq am na ku tudd Faa.
Man de rabu yaa Man bëgg naa la yow, xam nga abonné la sax.
Am na ku tudd Faa.
Bëgg naa nit ku am ful la man.
Am na ku tudd Faa, depuis bi nga taalee ma dugg mu may menacé daan ma waa démb capture nañ la, yaa yéegoon, ku fi yéegal dinañ la liveal. Moom moo tax ma gën a yéeg, waaye man defuma fi dara pour wax la. Léegi nag vu que depuis démb yéen a ngi fi di wax live bu dugg ngeen dugg di wax, tayal ngeen a dem sangu ji ak tàngaay bi, léegi doo leen yéeg wuy waa mama.
Ah non, non, du ñuy yëg. Dégg naa dañ ko waxtaanee ci groupe WhatsApp yi ak ci groupe yi ne carrément bu taalee boo leen fa yéegee, boo leen ñëwaatee dinañ leen lay fal ba ngeen nekk net, dinañ leen yàq katawe, dinañ leen wax ay bal. Rimus nga xam ne ñëpp xam nañ fu mu far. Loo leen di yéegee ci live yooyu noonu, lan ngeen fay wuti, loo leen fay def? Bu leen fa dem, waaye ñu ngi leen di xaar. Boo leen demee, boo leen ñibb si wee, buñ leen jàppee dinañ leen dëbb ba ngeen mokk rumbax. Yéenay ay tapet. Man de boo ma newee bul yéeg wala bul dem defi, si lay gën a mën a yéeg, si lay gën a mën a def. Waaye maa waroon am profil, waaye maa waroon mën a am profil ba dégg ñu ne boo yéegee dañ lay layfal. Bu boobaa ngeen xam ne maay doome xaraam dëgg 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 dëgg. Ñëpp wax si kaw live bi lay def. Bu dee mën naa wax ma argumenté lu amul fenn, loo xam ne kenn du ko mën a génnee, parce que jokkoo maa joor kese la wax delloo.
Vraiment.
Kii li muy wax nii mooy li nga xam ne moom la gis. Yow tamit waxal li nga xam ne moom nga gis, nga teg ko si temps ak si heure ak si axe. Commentaire yi boo waxee ba xam ne yaa ngi dominé, yaa ngi wax ay bal, ñëpp si yow la ñuy far. Ñi nga xam ne far keneen ki la ñu faral duñu commentaire parce que dañuy am gàcce. Bu ñu xamee ne que affaire yi mu ngi tourné waat, yow yaa ngi bëgg a gañe, nga gis leen ñoom tamit ñu ñëwaat commentaire. Loolu kese la.
Te yéen yéen a ngi bëgg jox dëgg.
Démb yéen a bëggoon yàq sama live ba pare, démb sax yéen a bëgg a yàq sama live, kon yéen da ngeen maa yàq. Mais maa ngi leen di xaar ba ngeen ñëwaat may wax ci beneen débat, ma nekk ci sama sujet di ko développé.
Ngeen ñëw ci sama ay commentaire di fi saagante wala di fi rayante. Man yéen rek laay xaar. Ba beneen yoon ngeen ñëw fii bëgg a yàq sama live. Comme da ngeen bëggoon yàq sama live démb, ma ne leen acca yéeg leen ngeen ñëw xeexee ci kaw. Ah, ngeen ragal ba bëgg a dee tey ne doo leen continuer. Waaye xeex bi de tey si ngoon dañ koy forcer par force, batal bi tey si ngoon dañ koy forcer, dañ koy eggali. Nag am naa ñaar, am naa taatu couleur américaine la, am naa Queen Latifah américaine la, te ñoom ñaar ku nekk dangaa am fu fi nga far. Tey si ngoon ñoom ñaar laay yéegal fii ñu dóorante, waxante ay pol, kii na sama leader def na lii, kii na sama leader def na lii, kii na sama leader moo jàppale kii, kii na sama leader moo jàppale kee, moo ko taxawu fee. Ñi def ku nekk daal di nga waxe sa leader fan la mënee, du dëgg. Mais nag pour ñi di wax batal xaw ma luppe, xaw ma noo leen ko bindee noonu, ñii di bindal batal luppe, man maa leen war a reetaan instant yii nii, parce que man instant yi damay jàpp comme si ay ragal ngeen, parce que loo xam ne danga siy dem, danga si war a dem à 100%, parce que yéen yéenay nekk si commentaire yi di commentaire, yéenay nekk si vidéo jàmbur yi, au lieu ngeen bind lu positif doo leen bind lu positif, yéenay dugal ay photo, yéenay commentaire, yéenay saagante, yéen a daw, yéen a reculer, yéen a reculer. Kon bu ñu ne batal luppe, xam na batal bi kañ lay nekk batal luppe? Su fekkee ñaari camp yépp dañoo waxante ne duñu yéeg, ma taal gisuma kenn ñëw, bu boobaa mën nañ ne batal luppe. Mais nii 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 du luppe, daa mel ni comme si xale yi dañoo yëkkati seen ay mbolde. Dëgg neexul, man si digg bi laay jaar, du question de fara, si digg bi laay jaar. Kombe moo fi wax lu fi kenn warul wax, xale yëkkati seen ay mbolde, ñu ne ñii dañoo mën ay wax. Bu leen dem, bu leen xeexi ji, xam ngeen ne boo leen demee dañ leen di dóor. Tey ngeen en arrière, yéen a reculer. Waa Mam Njaay da ngeen reculer, munoon ngeen yéeg ñëw defante comme ndaak ni mu ko defee. Ndaak yéeg na fi moom ak Mariam ñuy jokkoo Maajoor, jokkoo leen lu neex. Est-ce que débordé na? Non. Kon da ngeen war a yéeg, yéen taalkatu panel yi sax yéeg leen nag, maay seen ndey si gem, loolu la Yàlla dogal. Bi may live live foo leen, kon je suis votre mère dans le game, maay seen ndey si gem bi, maay seen yaay si gem bi, du dëgg. Ay taalkat yu bees ngeen, du dëgg. Léegi nag dama bëgg nag ngeen ñëw batal taal, ma jël taalkatu live contre taalkatu live. Du da ngeen ne taalkatu live yi ñoo mën a wax, du loolu ngeen wax, yéen a ko wax, maa ko dégg. Xaama toog sax, damaa tëddoon, xaama toog gën a mën a wax. Du da ngeen ne taalkatu live yi ñoo mën a wax, du loolu ngeen wax. Léegi nañ def taalkatu live contre taalkatu live, man damay taal kese, mu doon taalkatu live contre taalkatu live, ngeen yéeg jokkoo Madior, jokkoo leen, ñu xool ku mën, ban taalkatu live moo mën beneen taalkatu live bi. Comme noonu ngeen ko bëggee, ngeen ne ñi mënul argument ñooy yéeg di yàq. Waa léegi comme yéen taalkatu live yi yéen a am fit, yéenay pëlli pëlli jéegu ñay yi, yéenay kàppoo yi, yéen lañu jox bracelet bu rouge bi, du dëgg, yéen lañu jox capitaine, yaay ne yéenay capitaine bi, yéenay diriger game bi, du loolu ngeen wax. Waa léegi na doon taalkatu live contre taalkatu live, te du am saaga nag, du am saaga, bu leen daw, bu leen reculer, du am saaga, du am xaste, maanaam tudd physique nit du ko am, amul ay kii dafa jeex, amul ay kii dafa dem dafa dañ ko entré hôpital, amul ay kii nii dafa fanaan si medd, genre yooyu amul. Maanaam si liggéey bi rek la ñuy wax, si liggéey bi du wax bi, si waxu liggéey la. Kii ñii bokkul classe ak kii, kii moo mën kii. Léegi na doon taalkatu live contre taalkatu live, parce que gis naa ne commentaire kat yi moom ñu ngi daw, reculer nañ, daw nañ. Léegi na doon taalkatu live ku mën a wax contre ku mën a wax, ñaari taalkatu live mën na nekk wala mën na nekk. Soppey na bi, xaama yéegal la, soppey na bi, bisimilah, soppey na bi, soppey na bi, kenn déggu la, écouteurs yi. Taalkatu live contre taalkatu live, dëgg dëgg dëgg, taalkatu live contre taalkatu live, dëgg dëgg dëgg. Na doon géwél contre géwél, ñeeño contre ñeeño, dëgg contre dëgg, bete bete contre bete bete. Nañ ko defee noonu. Ban heure?
Ah, man dama leen di proposer rek, ñoom ñooy wax dañuy nangu wala duñ nangu. Man dama proposer rek, je propose. Waa soppee na bi sa écouteur yi daa baaxul de, daa fu mel ni.
Monsieur wàcc waa noonu, waaye dama tàppate ba yéeg.
Yow noo mën a tapatewee ba yéeg nag?
Moo ma jaaxal.
Wala dangaa dugg rek affaire yi arrangé wala?
Non, man si man ma yéeg naa sànq, yéeg naa sànq ba wax.
Taalibe Déedéet, kii laa wax, soppe na bi.
Ah, ok.
Waa kon nag loolu la woon. Xaama teg lii suma paree xaar ngoon sama ñaari américain yi yeew. Ngoon am naa ñaari
Wuyu wuyu champion d'Afrique si suuf, wuyu champion d'Afrique.
Yeewoo tey ci ngoon ñu ñëw ci battle bi nga xam ne moom laa andi ci naaj bu tàng bi. Battle bi nga xam ne dina am ay anglais ay boobu moom bu boobaa xam na saaga olof dafa ñaaw, kata sa day ñëpp sa day dafa ñaaw, neexul, rafetul, civilisé wul, mais ay fuck bitch boobu dama koy nangu bu boobaa. You really fucking bitch, you pussy and liar, you very have to, you have it to the tongue. Boobu dama koy nangu parce que dafa neex. Boobu day neex, maanaam da ngay savourer affaire bi. Xam nga làkk boo déggul rek affaire bi day neex, da ngay jàpp ne que kii mi ngi wax ay bal bu waxee ba parce que ñoom mu ne damn shit, what the fuck, shut up. Mun na nekk motherfuck boo xam ne du doon kata sa ndey. Am na motherfuck yoo xam ne du saaga, maanaam mooy yow avancel quoi. Waaye dañuy waxee avancel ci anglais sax, ñuy waxee avancel ci anglais damn shit. Waaw, dina am ay damn shit, damn shit, what the fuck, damn shit, you go shit, no, the fuck, move, move, move and la, move and la, move and la. Waay bu boobaa dëkk bi day yëngu rek, ñun dañuy toog ci kaw loge di leen tàkk naan leen waaw waaw, yéen a mën, yéen a ëpp doole. Guerre bi ngeen di guerre ci suuf, kaay leen def ko ci kaw. Ok, kii mu ne lan? Sa xol dagg na ba jeex, sa xol dagg na ba jeex. Au revoir, ciao ciao, dootoo ma seetaanati te sa commentaire duma ko lire ci kaw nga lee andi sa fokot. Man tey ngeen maa bañ a dóor, tey ngeen maa bañ a warax, tey ngeen maa bañ a lekk. Bu ma kenn lekk waay, bu ma kenn lekk. Kooku bloqué naa ko, xol baa ngi dagg ba jeex. Nit yi di foo tàngaay bi ngay siisu, ngay siisu. Gis nga li nga tudd noonu, damay ubbi sa lëf li ba mu yaatu rek, roof ko fa, roppi ko, roofaat ko, roppi ko nag nga mën a am plaisir ci tàngaay bi, sa xol bu tàng bi mën a sedd guy. Loolu mën na la bégal, du dëgg? Waaw kay. Fan laa tollati woon sax? Am na lu ma bëggoon teg tamit, xama dem wari ji ko. Am na beneen partie bu ma bëgg a teg. Anama anamu anama anamu naka tey ñoom lu naa démb tamit da ngeen see nekkoon yéen tamit. Acca.
Dégloo muy wax, ma ne ah macha Allah, waxam ji xaar ma génn, wallaay doomi gor laa dama.
Ku consu Rimouche daanu wàcc daanu si gën a gaaw. Non, non, loolu gënoo ma koo xam, ma chérie, que wàcc daanoo si gën a gaaw, loolu gënoo ma koo xam. Sauf que nag man sama temps laay jël, piano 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 gënul neex lu waaye lépp loo xam ne danga siy dem, da ngay jël sa temps def ndànk-ndànk, du dëgg? Wàcc daanoo si gën a gaaw, duma daanu sama tànk di damm, duma daanu sama loxo di foxoj, duma daanu di toj sama benn bët wala sama gémmiñ bi di weng, duma ko def. Cokki cokki lay def ndànk ndànk, cokki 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 cokki, wàcc ak dal ak tey, parce que ñëpp loolu lañ ma xamee, dal ak tey. Pourquoi nga bëgg a may cëppeelu di daanu sama dara di damm? Dama ko nangu. Nga naan ma wàcc daanoo si gën a gaaw noonu, mel ni dangaa xam fu may jëm, mel ni dañ laa ne damaa woote guerre, xaw ma nu may duggee si guerre. Man bu ma bëggee dugg si guerre, du ma tourner gauche droite de, damay ñëw rek ne toja sa cottu nday, tudd ay tur, wax xasante saagante. Sauf nag géemewu ma noonu. Kon nag du yow yaa may daanuloo si ay immeuble wala si ay saret wala si xaw ma lu mu doon, nga naan ma wàcc daanoo si gën a gaaw noonu.
Di jaay ka da nga am argument. Bu dee toll na ba foofu, yéegal. Toll na la ba foofu, wàcc daanoo si gën a gaaw, yéegal. Amoo argument, ñàkk classe, ñàkk vergogne, nga yor sa ñaari clavier naan da ngay commentaire. Buñ la waxee waxal looy wax, dangaa am looy wax. Muuf nga naan ma fii nii wàcc daanoo si gën a gaaw, doo saxu rus, gàcce jàpp la, ñàkk jom, ñàkk classe, ñàkk vergogne, sans valeur. Muuf yaa xeeñ xasaw, avancel, yaa ngi xeeñal fii, say doxata ngi xeeñ, say moo nga ne dangaa am valeur noonu ba bind sa ñaari commentaire noonu, wàcc daanoo si gën a gaaw. Muuf, xam naa moo bu bees. Eh, muuf laa wax, muuf muuf muuf, avancel, des na quatre places ci suuf. Sa xol daggatoo ba jeex. Xam naa vrai compte nga nag, nga andi sa faux compte noonu di dof dof naan wàcc daanoo si gën a gaaw. Doome
Ba mu commencé wax, xoolal.
Rimouche, am na ku la nga jël ko de.
Dégguma.
Maam Ndiaye, am na ku la nga jël ko de.
Ah, dañoo bëgg a yéeg.
Rox xaw ma lan. Oxy
Xaaral ma xool ko. Dañoo bëgg a yéeg. Man de toute façon ngeen ñëw batal, ngeen bañ a ñëw batal, de toute façon tey ci ngoon am naa batal. Ngeen ñëw oo, ngeen bañ a ñëw oo, am naa batal tey. Te ñii di batal samay nit lañ, ñaar ñëpp samay nit lañ. Du dëgg. Kii daa bëgg a kii, kii daa bëgg a kee. Bokkuñu nag si benn tim, mais ñii da kii daa bëgg a kii, kii bëgg a kee. Tey ñoom laay da tëggal batal. Ñaama ñaari américain yi. Heure Amérique rek, xaw ma nag ban heure la ñuy yeewu ak yooyu, loolu nag laa desee xam. Xaw ma ban heure la ñuy yeewu. Ñoom ñaar ñu ñëw jàkkaarloo. Waa kër man de ni ngeen di faxasoo di daw nii, man jaaxal na ma. Ni ñuy dawee nii jaaxal na ma di. Yow nga ne ma jël la, ma jël la ba pare nga wàccaat. Ah, ma teg lii. De toute façon batal day am force. Batal force. Xolu Maam Ndiaye defal demande. Xolu Maam Ndiaye defal demande, ma jël la. Gisuma sa demande. Batal force. Yéenay wax yéen batal du am. Batal di am. Ma organiser ay kii kan la. Kombe ngir Yàlla rek bu fi andi dégâts. Waa.
Ça va?
Xolu Maam Ndiaye, xaama yéegal la. Noo def?
Yéegal mu ci kaw. Ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm. Ay, man bëgg naa xale bu am fit di. Ay, yow neex nga ma di te dara xewagul.
Léegi Rimouche.
Waaw.
Xam nga sax bu dee yow yaay jiital sa live. Li ma bëgg mooy.
Lan nga bëgg, ma chérie, ma defal la ko?
Ñoom ñëpp nañ ne teg fay seen micro, amul coupé nit. Amul dagg nit, amul dara. Nañ waxante rek ku ne dégg Sa morom.
Léegi da ngay xaar ma jëlal la kenn. Ma jëlal la kenn, loolu kay du problème.
Waaw kay.
Noppi, loolu force la. Nit buy wax da nga koy déglu ak nopp, bàyyi ko nopp bu baax bi, toog déglu ko mu wax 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 ba pare. Bu paree tëj micro am, yow nga ñëw. Ñun loolu kese la. Kuy lekk avance bi, kuy lekk avance, xaama wàcc ci suuf. Kuy lekk avance, kuy lekk avance, temps amul, temps amul. Wax leen man ma jël leen, commentaire leen ma jël leen. Kuy lekk avance. Non, Kombe bu mu fi ñëwaat nag. Kombe moom démb li mu def rek doy na. Kombe bu mu ñëw, andi leen keneen, andi leen keneen. Temps amul de. Ah ah ah, daa mel ni da ngeen bëgg a daw de. Ñii mënuñoo ñëw ba pare yéen ngeen bëgg a daw de. Partager leen live bi. Waa mama yi, foo leen nekk? Ana ngeen? Gisatuma leen ci demande bi. Ah, munoo leen wax o o o o ba ñuy ñëw wuyu si leen, ngeen bëgg a seey. Ana ngeen? Envoyé leen seen benn élément, seen benn élément na ñëw, seen benn élément na ñëw. Temps amul. En attendant élément bi di ñëw, xaaral ma teg lii. En attendant élément bi di ñëw. Waaw, élément na ñëw.
Salaam salaam.
Waaleykum salaam.
En fait man bokkuma ci benn team, mais vraiment je voudrais participer.
Dégguma.
Ma ne bokkuma ci benn team, mais bëggoon naa participer quand même.
Ah, bokk nga ci team keñ? Nga yor profil ne bokkoo ci team.
Ah, bëgg mama kay moo ma tax a def profil noonu.
Kon bokk nga team, yaa ngi team mama kon.
Waa, team mama laa bokk. En fait bokkuma ci teamu TikTok yi laa bëgg a wax.
Déedéet, yaa ngi ci team moom. Fii moom team la. Bu dee da nga dem ba jël profilu nit, c'est que yow si nit kooku nga nekk ginnaawam.
Man daal maa ngi ci mama à cent pour cent. Rien d'autre.
Da nga yëg pour battle wala?
Waa, jël ko.
Waaw, mën na nekk.
Jël ko, Rimouche.
Acca kon
Rimouche, est-ce que mën naa wax Rimouche?
Acca yow ñëwal.
Ah, Rimouche.
Xol Maam Ndiaye, doo bàyyi ma tegal la musique Maam Ndiaye bi wala yaa na bande bi wala?
Déedéet, jaru ko, bàyyi li may wax moo ma ëpp solo, jàpp si rek ngir Yàlla.
Waa ñëwal kon fin bi ma may la ko boo gañee. Acca na neex.
Voilà, jeex na. Xam nga Yàlla dafa def ñoom ñi ngi yéeg depuis démb, genre ci sa panel di expliquer que genre waaw Mimi nii, Mimi naa, Mimi nale. Ñun loolu concerné wuñu. Pour seen information, concerné wuñu. Xam nga lu tax? Mimi seen produit fini la, yéen ñi ko jël bay bayal ko. Kon xam ngeen ni promouvoir lu bon baaxul. Carte gi dëpp ci yéen, ngeen bëgg dëppaat ci ñun na neex. Ñu dawuñu loolu, su yoon newu ci loolu. Gis nga jamono ji ñu toll, suñu leader focus la def. Ñun ñoo koy waxal, ñun ñoo koy waxal. Pare nañ nii nag di leen xaar. Damay kuppaat yeneen fànn, maa ngi dégluwaat nii.
Waaw, kon Amélie ñëwal.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar.
Ñu ngi lay fay.
En fait man je suis là pour maman moo tax ma yéeg. Je parle de personne nag, kenn taxul ma yéeg fi. Ñun gis nañ ay réalisation, gis nañ jomam, gis nañ fullaam, gis nañ personnalité, macha Allah. Ñu gis ci avancement aussi. Ñun loolu moo tax ñu koy support te on va continuer incha Allah ba fu mu yam nag neex, parce que ñun ki ñu àndal xam nañ ko, xam nañ fi mu teg tànkam te xam nañ fi mu bëgg a yegg. Te incha Allah ak ñun dañ fay yegg. Coow du am, xeex du am, saaga du am, xuloo du am, parce que on n'est pas là pour ça. Ñun ay responsable lañ, responsable yi rek la ñuy topp. Réalisation maman moo ñu ñor, moo ñu tax a jóg, te ci loolu la ñuy dox incha Allah. Pour ce qui est kii ak kii ak kii nag, loolu taxuñoo jóg. Ñun focus rek jëm ca kanam ak maman Vulgaire, fu mu yem neex.
Amélia, est-ce que dooma baal chérie, vu que ne bokkoo ci tim te di ngay waxee ni dënn ngay waxee te dëkk bi dafa tàng, wàccal may ma.
Déedéet, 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 Marème.
Non, na garaaw, na wàcc may ma.
Waaw, Marème, ma bàyyi la nga doxal, parce que ñun bëgg rek moo ñu tax a jóg. Dañ ko bëgg te Yàlla rek tax, te ñun ay réalisation rek la ñuy topp franchement. Marème, kon ma bàyyi la nga doxal. Merci ma belle.
D'accord Amélia, vu que ne bokkoo ci tim, merci beaucoup chérie.
Non, bokk na si tim nag, yor na profil. War na mën a eggali moom ak moom.
Non, nee na ay réalisation lay wax, bàyyi ko rek mu wàcc ci garaawul. Bàyyi la ñu Congo saako ma ak ñoom. Amélia, demal noppaliku chérie.
Mais Rimouche, normalement vu que Mariam sànq jàkkaarloo woon na ak kenn ba pare, est-ce que doo changer keneen?
Non, man maa nekk Sénégal, xale yi dañuy nelaw, dañuy naan café te yeewoo gunu, bëgguma leen a yee. Man maay apprenti bu mag, maa yeewu.
Ba non.
Maa yeewu, déedéet, buy ma.
Ci commentaire yi.
Déedéet, Max danga may Max.
Kon
Non, Marème, xaaral tamit, xaaral. Affaire bi day commencé bëgg a yàqu, xaaral. Jee yow tamit xaaral. Man su ma sañoon Amélie mii comme moom commencé na ak xolu, ñoom ñaar dañuy eggali terminé, bu ñu paree keneen ak keneen doogu ñëw. Comprendre nga? Bu ñu def comme ki mu Pocho li mu expliqué sànq noonu ne ay remplaçant ak yooyu noonu, bëgg a dugal keneen pour buy dugg far Yàlla live ba kat ndeyam tëb, astafurlah, warul am saaga. Léegi xolu Amélie wax na ba pare, mën nga tijjiwaat sa micro nga ñëw. Mën nga tenir nag 2 minutes ba 5.
Rimouche, Rimouche, yéen a ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Na Amélie waxaat parce que dégguma li mu doon wax, sama doom bi laa doon defal moo tax. Na waxaat parce que dégguma woon li muy wax.
Salaam salaam. Man dama ne ñun maman Vulgaire moom moo ñu ñor, moo ñu intéressé, te macha Allah jom ak ngor ak fulla ak fayda dañ gis ci moom ak liggéey te Yàlla rek tax, ñaq jëriñu. Loolu lañ ko toppee te loolu la ñuy continuer di ko toppee incha Allah ba baa ñuy gis leneen, te yaakaar naa ne gis leneen sax du ci am. Tout ce qui est détail nag nekkuñu ci, parce que loolu taxul ñuy topp maman. Liñ ko bëggee mooy fulla, fayda, respecté boppam ak liggéey def ci boppam. Loolu lañ ko toppee te incha Allah dañuy continuer di ko topp ba fu mu yem neex. Man loolu laa wax ba leneen ñëw.
Loolu la wax.
D'accord. Léegi man tam li ma ciy sànni mooy comme ni ñuy wax rek, avant benn détail rek lañ doon mere suñu leader, mooy chaque fois, tout le temps, tout le temps, tout le temps da daan nekk ku ko def dara, ku ko wokk mu xuri la, ku ko wokk mu xuri la. Léegi elle a compris te je pense que nii lancé bii mu jël nii, ñun moom lañ bëgg. Liñ koy waxal mooy xeexloowuñu ko, tontuloowuñu ko kenn. Ñun mat nañ li ñu doon, ñun on est là pour elle. Ñun ñoo bëgg Maam Ndiaye. Su yeboo ñu ne waaw genre da ngeen ñàkk jom, ay apprenti. Maa tey nekk apprenti pareil que sama ñeneen moroom yi, ndax fii bëgg du bañ. Fii ku nekk am nga fi leader.
Fii ku nekk am nga koo bëgg sa biir xol, du dëgg? Kon boog am naa droit man tamit bëgg Maam Ndiaye ba mu neex, daw ma ci dara. Dañuy koy, ñun ñoo koy waxal, ñun ñoo koy tontul, ñun ñoo koy demal fu mu bëgg. Incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, li ñu koy wax daal mooy na focus, topp lancé bii mu nekk, bañ a changé fenn, na bañ a wàcc level bii mu nekk. Fi mu toog baax na, foofoo baax. Ayca na keneen waxaat ba ñëw.
Non, même personne bi moo lay tontu ba tey. Amélie, ñëwal.
Waa, d'accord, ñu dem ci Maman Vulgaire rek. On a suivi ses débuts, gis nañ ay débuts wam, gis nañ fi mu toll, te yaakaar naa ne day gën a dem ci kanam. Fi mu teg tànkam nii, dañ koy wax di ko gën a encourager, mu gën a bës ba mu gën a baax, parce que fii foofu la, fi mu nekk nii foofu la, macha Allah. Ñun liñ ko mën a rek mooy lu mu nekk ñu nekk ci, bu jaayee ñu jënd, fu mu woote ñu wuy ci ko, te incha Allah ci lancé boobu la ñuy continuer di nekk, di ko encourager, di ko wax mu gën a góorgóorlu, parce que fii ñëpp a mën a avancer. Ah, il suffit nga gëm ko rek, te Maman Vulgaire gëm na ko, ñun ñi muy àndal tamit gëm nañ ko, macha Allah. Di ko ñaanal mu continuer ci jàmm ak salaam, Yàlla may ko lépp li mu si yóotu si business am bi, Yàlla defal ko ko ci jàmm, te mu jig ko, jig njabootam aussi. Ñun loolu lañ koy ñaanal. Bëgguñu ko pour dara nag, dañ ko bëgg di ko encourager ndax jom ak ngor ak fulla biñ gis si moom rek. Loolu rek moo tax ñu koy topp. On est des mères de famille, ay magum jëmm lañ, duñ ay xale. Soo xoolee sama vrai compte laa fi yéegee, man nekkuma tout ce qui est détail, je suis pas dedans. Dañ ko topp parce que dañu gis fulla bi, personnalité bi, ngor bi ak liggéey ñàkk jëriñu bi. Loolu lañ ko toppee. Du ñàkk fayda, du manqué, du matadi, parce que lépp lu ñuy am ñun ñoo koy may suñu bopp, macha Allah. Na góorgóorlu rek, gën a doxal, ñoo ngi ci ginnaawam, gën a dëgër nag tey ba pare gën a takku di ko jàppale. Fu mu woote incha Allah dañ koy wuyu. Na ko ñëpp xam, pare wuñ sax pour bàyyi.
Xolu ñëwal.
Waaw, kon mooy li mu wax rek, dama koy rejoindre si li mu wax rek. Ñun tam suñu leader na focus rek, concentré wu ci li mu nekk rek, parce que lancé bii nii nekku ci woon des années derrière, nekku ci woon tout le temps tontu bi tontu bi, donte dañ ko bëgg mais neexuñu woon. Mais vu que léegi jël na lancé yoonam, c'est bien. Ñun instant yi on est pépère, on n'a pas de problème, on vit notre best life. Instant bii mi ngi baax, fi ko maam teg foofu la, bu mu wàcc benn yoon, foofoo baax.
Voilà.
Man dama amoon question pour yéen ñaar. Sama question bi moo ne est-ce que doo leen ñu wax ci seen jaar-jaar ñoom ñaar?
Waaw.
Mën naa faa tontu wala?
Non, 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 yow de ñaar ñi nekk ci kaw la ñuy laaj. Dañoo bëgg ngeen wax ñu ci seen jaar-jaar ñoom ñaar.
Waaw Marème, loolu t'inquiète, Marème, t'inquiète pas, loolu mën naa ci tontu ci jaar-jaaru maman, dañ ciy sawar parce que dañ koy suivre depuis ses débuts. Kon jaar-jaaram wax ci xam naa du doon luy compliqué. Ñoo ngi suivre maman depuis muy jaay géej, ñu doon commandé mu ñuy livrer nag. Kon xam nga ne kooku yàgg nañ ko suivre, di ko suivre bi mu nekkee fii parcelle di jaay yére. Même su ma demul, j'envoie mes enfants ñu dem jënd ci. Kon xam nga kooku mën nañoo wax ci jaar-jaaram, ñu gis jaar-jaar bu macha Allah, parcours bu excellente laay wax, parce que parcours bu excellente mënul weesu nga nekk ci réseau bi avec tous les tentations qu'il y a, kenn déggu la ci nonsense, kenn déggu la ngay saaga, kenn déggu la ngay xuloo, kenn déggu la ngay jokko maajoor jokkoor leen. Loolu jaar-jaar mënu ko weesu. C'est un parcours très riche, macha Allah. Te bu continuer noonu day gën a avancer ci kanam, parce que ñun loolu lañ koy toppee, loolu la ñuy xaar ci moom aussi. Jaar-jaar bi moom jaar-jaaru fulla, ngor, jom ak avancement rek lañ gis, di liggéey, di ko teg ci yoon, di ko doxal normal, macha Allah. Nit ñi gis ko, bëgg ko nag, te Yàlla rek tax, ndax parcours bu rafet, amul saaga, amul violence, amul daray vulgarité. Nit ku am valeur la, ku bëri personnalité. Elle a un parcours très riche, macha Allah, ba fii ñu toll di ñaan nag mu continuer parcours am. Wax si du doon luy compliqué, parce que parcours bu macha Allah la. Parcours amul saaga, parcours bu dénigré wul kenn, parcours bu ku waxul kenn lu ñaaw wala lu bon. Kon wax ci maman lu yomb la. Loolu Marème, t'inquiète pas, mënuma wax de, mais xam naa li may wax yépp si dëgg laa koy teg, ndax li ma gis rek laay wax, duma wax leneen. Macha Allah, ma bàyyi leen ngeen doxal.
Merci beaucoup. Xolu ñëwal si lool.
D'accord, léegi man li ma mën a wax si Mame Ndiaye mooy loolu, mooy picc yi sab ci àdduna bi sax xam nañu parcours Mame Ndiaye. Mooy li may wax rek, ni mu ko waxee rek, comme nee na parcours ñoom seen parcours dafa très riche, ñun tam c'est pareil pour nous, ndax Mame Ndiaye fii ku fi xaal moo la wan yoon bi. Ñëpp si moom lañ gol li ñu naan garab bi la ñëpp si yéeg, mais moom mooy moom racine la. Mame Ndiaye ci ñëpp ñëpp si moom lañ jaar.
Ñëpp produit yi fini yi fi gis fii yëpp si Mame Ndiaye lañ jaar. Donc c'est à féliciter. Produit yi fini yëpp bañ leen di dégg si Mame Ndiaye lañ daar jaar. Mooy li may wax rek, même bu fekkente ne yor na ay yenn bêtises yoo xamante ne nit mënul ñàkk sikk, nit loolu mënu ko ñàkk, mais kenn gënu ko fi riche palmarès amul. Jamono jii nii mënoo fee tudd kenn ci àdduna, ci monde bi laay wax de, te tuddoo Mame Ndiaye Savon, c'est impossible. Elle fait partie de nous maintenant, ci monde bi ci la bokk. Loolu moom mooy, loolu moom mooy biti la fanaan, ci dëkk bi la bokk, si lépp la bokk. Loolu moom on en disconvient même pas. Mame Ndiaye moom parcours am, gisuma nit bu ko gën a riche parcours si àddina fii. Mame Ndiaye gisuma ko. Rampe na ba mu war a rampe, bëggul woon dàll, bëggul woon yére, bëggul woon cheveux, bëggul woon dara, di fanaan si trottoir yi ba Yàlla tey indi tey fii mu yegg si fii tey. Moo ko may boppam, amul appui wu kenn, puusuñu ko, paasuñu ko, ba tey mu yegg si fii mu yegg si, moo rampel boppam ba fii. Donc elle a un parcours très très riche. Ku ko fi génn rek, produit fini boo fi gis ci Mame Ndiaye la jaar. Sante ko suñu borom.
Ah.
Boobu xaritu.
Mën nañoo wax xanaa.
Waaw, léegi kon xolu ak Amélie damay jël ñeneen.
Léegi Rimouche.
Waaw.
Rimouche. Xoolal, 2 minutes, je reviens. Sama doom laay defaral mu lekk ni, après je reviens.
Pas de problème, pas de problème, pas de problème.
Waaw Rimous, maa xam ne am na ñun am nañu dañoo am ay tubaab. Ah Rimous.
Waaw, gis naa ne am ngeen
xam nga ñun ay tubaab la ñu yoree, ba xam nga loolu.
Waaye yow ñun ñu yor ay américain nga naan fii lan.
Ay sama bi gër baal kii.
Ñun ay tubaab
bi gër baal paa bi.
Merci Rimouche de m'avoir permis ma participer. Merci beaucoup. Maa ngi remercier ñëpp, di baalu tamit ñëpp ak su nekkee wax naa fi dara lu nga xamante ne dafa anormal. Maa ngi koy
Amelia waaye xale may leen Amelia ay kër waaye ngeen may ko cadeau.
Et vraiment Waaw kay, léegi wàccee leen ma.
Amelia seul.
Amelia de waxu fi dara.
Amelia seul.
Waxu fi dara.
Amelia seul, Amelia seul laa bëgg a gis.
Ndaag nag yaa soxor nag, ndaag yaa soxor.
Amelia mii waxu fi dara. Waaw. Yéen
waaye doo leen ma bàyyi man ak ndaag.
Déedéet ndax
Amelia wàccal nga dem nag, doy na nag, wàccal nga dem nag.
Bàyyi leen ma man ak ndaag.
Nag. Kan moo naan man ak ndaag? Kii kan la?
Man zem mama vulgaire, man mii riigu ci kaw. Man
Ah yow ñeme naa la.
Waa léegi
loolu yow.
Ñëwal ñu pelloo.
Li nga xam ne nan la ñuy def.
Yow yaayu foo bokk? Yaayu yaay, xaaral ma laaj ko yaayu fu mu bokk. Yaayu foo bokk?
Man ñoom ñaar ñëpp laay topp, mais nag Maam Ndiaye mooy sama waay.
Nekk nag. Kon nag da ngay neutre. Arbitre ngay doon.
Déedéet, nee na Mame Ndiaye
Si mën naa bañ a neutre, si Maam Ndiaye laay topp, Maam Ndiaye.
Waaw kay, bu ragal wax bi.
Ok, kon
Non, ragaluma loolu.
Nañ concentration
kon est-ce que ndaag du wàcc, ndaag est-ce que du wàcc xaar Marème comme ça yow nga ñëw.
Déedéet, xoolal.
Waaw yow Rimous
bàyyi ma yaa
Non, xoolal.
Nii Rimous.
Rimous.
Ndaag.
Rimous.
Rimous, xam nga nooy def, dimbale ma rek, bàyyi ma ak yaa Fatou Dama la ñaan, bàyyi ma ak yaa Fatou.
Rimous, sa plateforme bi, sa plateforme bi. Dafa bëri waa kër mamaay, ñoom dañoo war a wàcc. Par ñaar kese yéegandoo, dañoo bëri ci kaw, nañu wàcc.
Waa léegi baal ma ak yow léegi. Léegi sama maam ji tëjee sa micro.
Par ñaar nga war a yéegal.
Non, mun na am ñu toog ci suuf sax di xaar, loolu du
Bi nga taalee ba léegi maa ngi demandé, may ma tuuti rek.
Rimous, par ñaar nga war a yéegal. Ba pare tamit Marème waxal ak sa waa commentaire yi.
Léegi yaa Fatou ñëwal ma ak yow ndax
Lii du guerre.
Yow Marème, Marème mu ci suuf.
Yow nag yow ndaag xam naa ko gaaw a traumatisé wu nga. Yow commentaire rek nga bëgg a traumatisé wu nii.
Ah kon nag yow kon da nga far commentaire
Yow sama maam bi tëjee sa micro waaye may ñu ma ak yaa Fatou, man damay wàcc tëddi. Yaa Fatou, vas-y. Bienvenue.
Yaayu.
Ñëwal.
Yaayu acca.
Marème Marème koy laay ba
xaaral ma tegal. Mame Ndiaye nee na mooy bande bi, mooy capot bi, lii la wax.
Duma nit.
Acca bokk yaayu Sëriñ Fallou ñëwal. Yow wax
Rimous booba tegal seen son, ñoom amuñu son, booba tegal seen son, ñoom amuñu son.
Bàyyi leen rek ñu bokkoo son bi. Bokkoo leen son bi.
Ah ñoom amuñu son de kenn woyu leen.
Aca Zem.
Acca.
Maa ngi lay bàyyi nga commencé lépp rek ci ambiance ak jàmm rek moo ñu tax a dugg, mais du dara.
Zem daa jàpp, daa mel daa am ku muy waxal. Ñun am nañ son, ñun Lama Njaay wuy nañu, waale wuy nañu.
Maa ngi nii.
May ma waa jàkkaarloo ak ndaak nga ndaak dama ko rus. Bàyyi ma ak yaa Faatu. Yaa Faatu, ñu ngi lay nuyu. Di la siyaare.
Maa ngi lay fay. Delloo ziar bu wér.
Bàyyi si jàmm chéri. Ça va?
Sant alhamdulilah.
Bien naa la bàyyi nga wax. Gan nga, man yàgg naa ci kër gi.
Non, yow dóoral rek, xam nga ñun ay xale lañ.
Waaw d'accord nga, xale nga, waa baax na kon nañ dañ ko
Waaw dóoral, xam nga yéen ponkali instant yéen.
Tampico.
Yéen ponkalu maman vulgaire, yéen ñëpp yegg si kaw te xam ngeen ne ponkalu maam Ndiaye yi newuñ ci, moo tax ngeen ñuy dóoru nii. Waaye yow waxal rek man.
Waa léegi yaa faatu, yow Serigne Fallou laay xool ci yow, man dama la rus ni ndeysaan, moo tax may oyofal mbir mi di ko njar.
Waa gis nga yaay sëñ Fallou Cheikh Ibra mu ngi nii ngay seen.
Waa jeex na léegi Rimous balaa ñoo pare.
Baax yaa génnal ci
Téléchargé waale tubaarikàlla son wala man Njaay bi noppil ndaag maandu.
Xaw ma woon dafa exister, xaaral ma teg ko. Après ñu doogu commencé.
laa ilaha illallah Laalaa kebi.
Rendez-vous des VIP, kuy businessman rek yaa ngi ci biir. Mama woote na. Rendez-vous des VIP, kuy businessman rek yaa ngi ci biir. Wàccaru niveau la déggal foire état la, xale yi ban dara rek a fi daje. Réew mi yëngu na. Xajal ma ma jàll, may ma ma ñaaj. Foo jëm laa ma njaay, da ngay laajam am da ngaa xam. Wax ñu laa ma njaay. Mama moo woote esplanade Léopold Sédar Senghor. Wàccaru niveau la foire état. Bagage yi nga soxla fii nga koy amee, fii la lépp yi xewee. Soo mënee na nga def way Kajoor di wax, Bawal di wax, ah wante la yesir kay.
Aca ñëwal.
Merci beaucoup Rimous. Nuyuwaat nañ leen. Rimous, fan nga bëgg ñu yegg? Dañu commencé, da ngeen dem ci parcours bi wala man bëgguma lu sedd nag, yaay Serigne Fallou.
Bu dara sedd, foo leen commencé baax na, bu dara sedd.
Waaye yow Marème ñëwal rek, lépp nañ ko def ci xel mu sell rek.
Waa ndaag may ma ndaag doo
Rimus, Rimus, Rimus.
Ndaag maa léegi li ma ci wax.
Non, Rimus, xaaral Rimus.
Tëgg sa micro bi ndaag.
Non, déedéet, déedéet Rimus, bu dee parcours bi rek moom dangay may ma ko.
Déet, waa noppil, waa noppil.
Kay, parce que mënoo jël parcours bi.
Yaa Fatou laa jàkkaarloo, yaa seen maman vulgaire la, yaa Fatou may ma rek ndaag ma daaneel.
Jàkkaarloo man ak yow ci parcours bi.
Waaw, kon yow buñ demee maa ngi yow ma zem mama, buñ demee maa ngi ñu dem ci parcours bi rek.
Non, xala xam na lan la ñuy def. Dañuy bàyyi yaayu Sëriñ Fallou, mën nga wax, mën nga argumenté, du mën nga ko, moo tax nga yéeg. Ñu bàyyi ko ak Marème léegi ndax yow di nga dajeex keneen, nga dajeex Jem wala mama mi si suuf, loolu war na mën a nekk tamit.
Jox ma zem, jox ma zem.
Man de noonu laa bëggee, noonu laa bëggee yéeg. Man yaayu suñ fa suñ man nga ko.
Waaye yow doo ma may nag mama ma daaneel nag, du ngeen teg seen micro yi may ñu tuuti nag, du ngeen dañoo bëgg a tëddi.
Marème nag kenn du ko changé nag, Marème mi nañ ko changé nag, Marème ak ñi bëgg a rey.
Duñ ma changé taalibe, kenn du ma changé. Kenn du ma l'équipe ci gañ changé pas, kenn du ma changé.
Marème maa la ko ñaan.
May ma, may ma yéen, may leen ma waay yéen tamit mama yi tamit doo ma may yow
dañ ko war a changé.
Non, Marème mii da nga war a
Kenn du ma changé.
Gis nga Rimous
Kenn du ma changé, parcours la ñuy wax, kenn du ma changé man.
Maman vulgaire.
Kenn du ma changé.
Tey ngeen fee bañ a xeex nag.
Bàyyi leen ma, kenn du ma changé.
Marème, nañ changé Marème, waaw dëgg la.
Doo noppi zem. Yow xam nga li ma ciy wax man, parcours maman bi tubaarikàlla masàlla gi tëg ma móori taw ma móori ma móori meddu ndaam laalaa ki sël tubaarikàlla masàlla sunu waa ji kor Cheikh Ibra moom dafa nekk au top tey jii tubaarikàlla téye réew mi di ko dëbb ba mu nooy te booloo ci wax. Maman sa parcours ak a neex a wax, kuy nelaw sax mën na ko wax, liiri sax mën nañu wax fi nga jaar gi teg ma móori sama waa ji kenn yóbbu la ci réew mi réputation bu rafet bi. Yow fexe nga ba xale yi bi nekkee au niveau yoroon TikTok bi di xeex lañ fi nekkee woon, di waxante lu ñaaw, di wàññi ay ayib, di saaga wante, di procureur di leen woo, di toggante ay mbaxal, di lekk ràccante ay mbaxal tubaarikàlla masal dem ci restaurant yi, loolu lañ fi nekkee woon bi ñu nekkee ci kaw. Yàlla tàccu leen ne leen fecc leen, fecc leen, seen promotion du gàtt, 3 ans la yemala 4 ans. Xale yi ne fi di togg ay mbaxal, di nuroo la ay tisi, ñuy oto ci vaccin ya ak di fi anniversaire tubaarikàlla masàllaa. Bu la kenn woo de, yaayu Fatou kaay toog déglu li may wax, soo posé du ma wax.
Marème waxal boo pare dama lay tontu, waxal bu ragal loolu.
Ndax man soxlawuma la, yaay Fatou mi laa soxla, ku bees la.
Ah, parce que yaay Fatou dafa nooy, moo tax nga moom nga soxla.
Waaw dafa nooy. Waaw dëgg la, yow nooy waa léegi sama pare nga tontu ma.
Yow tamit.
Ah léegi nag tubaarikàlla maasàllaa, bàyyi ma yeggali kon. Léegi li may wax mooy tubaarikàlla maasàllaa maman Bilguer, ah kii daa dem, yàlla baax na. Yaa Fatou laay waxal, ndax yow waxuma ak yow. Yaa Fatou daa daw, waaye yéen lii lan la?
Maag yow fi xam nga ne boo demee ci parcours bi maag yow lay doon.
Non, dawul bu fekkee dañ ko woo nag.
Waaw dañ kaa woo. Waa léegi yow kii Ramatulaay lan la? Ramu lan la?
Boo xam ne que sànq wax nañu fi ay barke doo ñu bàyyi.
Waxuma dara, waxuma ay bal de, man mii da nga juum, du man rab bi la. Léegi maman Bilguer tubaarikàlla maasàllaa.
Moo ko may dara.
Bi fi xale yi nekk ay ndax tëjal sa micro, tëjal micro
doo changer, doo changer Marème.
Waaw, parce que yéen ñaar jàkkaarloo ngeen ba pare.
Barke Serigne Touba, kenn du ma changé.
Yéen ñaar jàkkaarloo ngeen ba pare sànq.
Dégg nga. Waaw xaaral, xaaral.
Est-ce que keneen ak keneen du ñu ñëw
Waaw xaaral ma yeggal fi ma nekk Rimous, xaaral ma yeggal fi ma nekk wàcc, xaaral ma yeggal fi ma nekk wàcc.
Marème nga war a changé.
Léegi tubaarikàlla maasàllaa bi la duñ ma changé.
Marème mi nga war a changé.
Te mu ngi nii Doo wàcc, doo wàcc ngir Yàlla.
Tubaarikàlla bi xale bi nekkee di lekk mbaxal. Tubaarikàlla maasàlla, di naan zi bisaab, di toog di defar zi jinjeer, tubaarikàlla seen appartement yi, di dajaloo ci appartement yi, di toog def anniversaire. Gitteeg ma móori taaw ma móori ma móori medun ndaam. Ndeela comma ba damel tubaarikàlla maasàlla.
Yaa ngi sos de, Marème, yaa ngi
Da nga fexe yow ba nga nekkee au top, nekk au niveau.
Yaa ngi sos de.
Waaw, doo ma may tuuti. Ba nga fexe ba nekk au top, nekk au niveau, da nga fexe ba jël sa bic, yor bic di ko rëdd, te rëdd boo rëdd am ci million. Tubaarikàlla maasàllaa, jàppoo rek sa bës bii téye ko dem ci boîte de nuit yi, tubaarikàlla maasàllaa, ak di dem ci anniversaire yi. Da nga fexe ba ubbi porte grande dame fu ñu nekk di la wër si, tubaarikàlla maasàllaa, bureaucrate bu ne nga fëgg ko, wuy ñu woo la, nga signé sa contrat, yor say million, sa bës ni nga ko téye ci réew mi. Kon doo daanu mama, doo daanu sama waa ji ma moo doo daanu.
Mën nga samp sa Mën nga samp foofu nag, may ma nag ma ñëw. Marème da koy gàttal.
Ndaag ñëwal, ndaag ñëwal.
Da koy gàttal.
Waa ndaag ñëwal.
Dangaa jaawaloo. Parce que waxi mbaxal gi nga fi ñëw teg, waxi ndab yi nga fi indi teg, waxi hôtesse yi nga fi indi teg, da nga jaawaloo. Parce que xam nga lu tax? Yéen mënu leen showbiz. Yéen bu nit ñi dee kaf ngeen di dëggal, mënu leen showbiz. Yéen xam ngeen ne carrément bu dee showbiz normal rek, mu neex rek, ambiance normal rek, total rek, 100% rek, eh Maam Ndiaye la. Yéen xam ngeen ni yéen ñun ñoo leen jàngal ambiance. Man ngeen nga bi ngeen daan baara bay da ngeen daan daanu rab, di xataraayu, di sëpp jalañ, di tëb ci saisi, di wàccaat. Eh kon ambiance ñun ñoo leen ko jàngal. Yaa ngi dégg cadre bureau 4, bu ngeen demee ci bureau 4 da ngeen di daanu. Fii Maam Ndiaye kullu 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 laa la wax, kullu liggéeykat danga koy sargal normal. Barki Dembo Ndiaye bañ tànnee cinq personnes ñi ci réew mi, jël ca ministre ya, jël ca député ya, et dañoo jël Maam Ndiaye ni ko riig muy cinquième personne bi. Kon ak lu mu metti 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 metti, nangu leen ni maam dafa liggéey ci réew mi, sargal leen ko. Maam yàqul réew mi, wootewul mbeeraay, wootewul soirée, wootewul sabar, wootewul la xam nga la woote liggéey. Maam moo tax xale yi ñemee daaj conteneur yi. Bu xale yi ñemee jëli conteneur daaj toog di jaay, maam moo wane yoon bi. Yaa ngi dégg? Bu xale yi ñemee samp live di jaay, maam moo wane yoon yi. Xale yépp di set lañ yor léegi, ndax lan? Moom live la ñuy liggéeyee, ci la ñuy jaay seeni bagage, maama ko wane. Kon nangu leen loolu, bu leen ñu ko bañal. Fii xale bu fi toog tey samp sa live, dëggal sa bopp, teg sa conteneur, ci loxo maam nga jaar, maama la wan yoon bi. Loolu da ngeen ñu koy nangul par force, muy neex muy naqadi. Kon bu ngeen fi bëggee ñëw jël taxañ taxañ lépp commencé ci, bu leen commencé ci géej gi, bàyyi leen géej gi ngeen di commencé. Bu leen commencé ci géej gi, déedéet. Commencé leen ci jus yi ngeen doon jaay ak xaal yi ngeen doon jaay ak madd yi ngeen doon jaay, foofu ngeen di commencé. Mais bi ngeen nee prix dib rek dem ci géej ga, parce que lan ci géej gi leen nit ñi commencé ràññee. Non, non, duma d'accord ak yéen.
Ay yéen lañu commencé ràññoo, xam naa ci territoire ba.
Non, ma jëm xaaral ma ñëw rek. Ñun ca territoire ba lañ commencé. Ñun dañoo teel a miin, ñun dañoo mbapat.
Territoire ba booba kenn xamu leen woon booba.
Non, jëm bu ma dag commerce dañ cee mbapat.
Non,
Jëm xaaral, jëm
Waaw, ndax doy na.
Non, xaaral di day mel ni dangaa jël ay coup de.
Ah, vraiment.
Micro rek day mel ni da nga jël coup. Bàyyi ñaar ñi kaw.
dafa dugg nag Parce que Rimous.
Waaw, ñëwal.
Ñun dañoo mbapat. Ñun wàllum commerce dañ cee mbapat. Ñun suñu leader dafa yàgg a wax ni njàngum commerce mbind ma day leer. Ñun tey suñu leader bu ko neexee du sax live, day toog dem toog, parce que xamul tax créé na ay même Mam Ndiaye. Ñun am nañu Ami Ndiaye, ah, am nañu Kumba Dia, ah, am nañu xale yu góor yi tubaarikàlla maas. Yéen kan ngeen am? Yéen saa yéen du ngeen jaay, da ngeen di xaar. Kon loolu nangul leen ñu ko. Niñ leen créé noonu lañ créé seen ay morom. Ba ngeen demee da ngeen yaakaaroon ni à la fin ñun dañuy toog dañuy waye di. Non, non, duñu waye di. Te ilaa abadan na xoolee bu fi diw jógee dañuy samp. Yéen kon yéen tabaski bi ñaata conteneur lañ jaay? Korte gi ñaata ko? Pourtant dañ yaakaaroon maam du liggéey ci korte gi, pourtant maam jaay na cinq conteneur. Maam maanaam réew mi bëgg maam, pël, tukulóor, wolof, naar, paa yi, meer ñëpp maam lañu bëgg. Kon nag xam nga lan la, bu leen salteer game bi. Am ngeen seen ndam, seen leader mi ngi liggéey, macha Allah. Mais liñ def ci yéen, nangu leen ko, bu leen ko faxas, bu leen ko dindi, bu leen ko dagg sànni, parce que mënul nekk. Palmarès bu rafet lañ def ci yéen, jom ak fulla ak fayda. Kon ñun fi mu toll nii, xale buy bàkku bàkku di wëndeelu, da ngay toog yow, parce que xamul tax suñu leader mu la téye ba téye jotee, defar la ba defar jotee. Avant loxo la raxasit ndox la woon, avant loxo yi bëri ci yéen, ñun ngeen amoon, ah, ñoo ne woon ci xaru tabaski yi, ah, ñoo ne woon ci xaru màggal yi, ah. Te avant tout ñun ak yéen ay ami lañ, ay xarit lañu intime.
TikTok boolewuñu kon na rafet. Mareem naanal ndox mu sedd.
Waa Alaaji Ndaak siif nga nag, waaye tëjal sa micro. Alaaji Ndaak mu baax mi. Tubaarikàlla, siif nga ci côté bu ne nag, indi nga fii yóbbu Njaay am Jóob. Man duma la ci fekk si, man duma li ma waxoon duma ko répété waat. Gejj ko duma la ko laalal, parcours duma la ko, xam nga fan laa lay laalal, xam nga fan laay ñëw ak yow Ndaak. Yàlla xam nga lan lay fay. Ba déglu ma, tëjal sa micro nag Ndaak, doo neex a waxal nag, dëgg Yàlla ba nga tëj sa micro fair play sànq ba tey maa ngi tëj. Yàlla fayul départ, arrivé lay fay. Ndaak ba nga ñu yore ci seen place ba dañuy bann barajee, bëgguma indiwaat loolu. Ñu leen di yore sa soir ba ngeen fuddanu, ñu leen koy tëyal. Tubaarikàlla maasàllaa, fu ngeen jëm jiital nu ne ay xar. Loolu Yàlla da ko fee wàcce ba mu set, dindi ko. Ñun ñooy tubaarikàlla maasàllaa seul patron boo xam day respecté ay employé am. Tubaarikàlla maasàllaa, maman vulgaire. Maman vulgaire mooy emploi, mooy patron boo xam day téye employé am ay at di nekk ak ñoom, du leen dàq, du leen jànni, du leen toroxal. Maman rek moo koy def, tubaarikàlla maasàllaa. Maman vulgaire employé am boo ko laaj ni mu sancee place am bi ba tey mu won la ko, du la toroxal, du la boddi, du la jànni, du la dóor, du la xas. Tubaarikàlla maasàllaa, ñu soxla wuñu remplaçant ndax réew mi dafa toj. Ku la remplacer, tubaarikàlla maasàllaa, ñu bañ remplaçant ñu lekkanteeg yow. Maman bëggul ku ko remplacer, bu ëllëgee ñu ne ko anamu, mu ne dàq naa ko. Loolu tax el mooy sampul boppam. Tubaarikàlla maasàllaa. Waa ndaak ñun maman vulgaire mi nga xam ne tubaarikàlla maasàllaa seul influenceur boo xam ne boo taalee def sold out ci journée bi, nga indi 1000 pièces, balaa 2 heures de temps nga jaay ko, fay sa live, dem noppaliku ji, naa ni ko kaa tëdd. Maman ko fi def di. Waa réew mi kan la bëgg? Xale yi bindal leen ma laalaake sël ci kaw, laalaake sël ci commentaire yi, laalaake sël gi teg ma moori tam.
Ñun suñu comprendre Mayram, yow Mayram suñu comprendre yow da nga bëgg a wax ne
Non, Max Max promoteur Max audio.
Max nag Max danga may ma daaneel.
xaaral. audio bàyyi ñaari jéeg yi ñëw, bàyyi ñaari jéeg.
Max.
Waaw.
Génn ci sa yoon nekku ci Max. Tubaarikàlla maasàllaa, maman vulgaire amul muy prouvé concurrence su ta kenn, déedéet, ndax moom dañ koo raw ay at, mu ñëw roppi leen ci 6 mois. Macha Allah, fàtte lan jaddi lan ku ko rawoon ci ay at tey roppi na la ci ay weer. Fulla, fayda, dignité, classe, personnalité. Bu wax ju bëree du moom, bu coow li bëree du moom, waaye bu jaay bi jëndee bëree, compte banque yi bëri, tubaarikàlla maasàllaa, respect bi bëri. Mama la, xale bu am yar bi, xale bu teey bi, xale bi ci civilisation bi, xale bi ci marque yi, tubaarikàlla maasàllaa, borom dékko yi bu ñëwee door borom dékko yi, borom dàll ak saag yi bu ñëwee perturbé leen ñëpp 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 na sax. Tubaarikàlla maasàllaa, mama kii tëppa kenn mënu la ci réew mi. Xale bi ci patt bi, xale bi nga xamante ni tubaarikàlla maasàllaa, waa extérieur yow lañ jox bopp ndax sa yar ak sa dignité, waaye Gambien yow lañ bëgg, waaye Mauritanien yow lañ bëgg. Man duma wax fii nañu parcours ndax waxoon naa ca foo laal duma fa laalaat ndaak te tubaarikàlla ndaak sax il est temps ma wàcc nag, ndax Max bëgg na ma wàcc ak taalibe riiru nee nañu changé ma te xale yi dañoo bëri ci suuf.
Waaw Marème, man mi sax damay wàcc, tubaarikàlla macha Allah. Waaye damaa bëgg nga xam ne gis nga cadre emploi boobu nga laal noonu, dinaa la ci jàmbal tuuti après ma wàcc.
Waaw, may ma rek. Waaw, doo ma may ma daaneel, may ma nag. Waa ndaak Man damay wàcc, may ma daaneel sa ndaak may ma daaneel.
Mooy lan? Gis nga Maam Ndiaye. Maam Ndiaye Waa xaaral.
Ndaak ndaak Waa ndaak doo ma may, ndaak doo ma may ma daaneel.
Dama lay siif ca peelu. Dama lay siif.
May ma nag ndaak nag, s'il te plaît mon bébé, attends toi aussi. Yow nee nga yéen a ngi jàngal jaay.
Waaw.
Maman ba muy jaay boobu 13 ans la am di jaay maam. Foofu laa lay ñëwalal, foofu rek laa lay ñëwal ba muy jaay. 13 ans
Kon waaye yow mbaa xam nga ne sa leader moom ak sama leader, mbaa xam nga loolu.
Waaye léegi doo ma may ndaak, xam nga lu neex, man damay wàcc sax nag, dëgg Yàlla.
Man mi damay wàcc.
Ndax laay boo xam duñ la déglu, da ngay déglu ndaak nag, ñu fair play, ñu waxtaan, doomu bàjjan doomu nijaay, du dëgg. Gën ta rafet.
Bilaay doom bàjjan doom na jaay seen seen yaay leader mooy sunu bàjjan.
Ah, sama waay. Waa léegi da ngay déglu, léegi danga may may, man damay daaneel, damay wàcc. Tubaarikàlla, maman vulgaire kenn roofu ko jom. Li ma la waxoon, jom ji da nga koy judduwaale. Jom kenn mënu koo pikir kenn. Ku doon pikir jom nga jël ña nga bokkal ndey baay pikir leen, boo fa jógee ñu toogal ak sa place. Fulla buñ ko doon pikir ne wala ñu koy télécharger ci nit, kon jaaykat bu ne di nga jël sa rakk samp ko, pikir ko fulla ak fayda ak personnalité bu mën la faa sampal.
En matière de business moom y a pas de y a pas de doomu doomu ndey.
Waaw, doo ma may rek, doo ma may, dangaa wax jom bi.
En matière de business moom y a pas de y a pas de bokk ndey ak baay.
Waaw, dangaa wax jom. Waaw, da ngay may rek jom, Yàlla dañoo jàngal jom.
Non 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 non.
Waa ndax da ngay déglu nag. Waa ndax tey maa wàcc nag, ndax da nga ne yéen a ngi jàngal jom bi.
Damay bañ Man soo waxee loo xam nag damay teel a dagg.
Waaw, kon maa ngi wàcc, amul problème, maa ngi wàcc.
En matière de business amul bokk ndey ak baay, xam nga lu mu doon en matière de business moom métier bi xam nga lan la, da ngay fexe créer.
Remus wàcc na. Remus, taalibe
Marème, merci.
Yow tamit may ko may ko Déglu ko.
Marème, merci, jërëjëf.
Ciao ciao.
Ma war a déglu ra yow Max.
Déglu ko.
Non, bu leen ko bu leen ko defee nii, bu leen ko defee nii.
En matière de business amul.
Baal ma wàcc, garaawul.
Taalibe leen rek.
Parce que xam nga lu tax fi mu waxee en matière de business amul kii ñoo bokk ndey ak baay. En matière de business da ngay fexe créer yow même Ba yow même boo absenté sa business day dox.
Mais yow Pourtant yow yaa ne da ngeen a ko sant fulla jeg fayda jeg personnalité, yaa ko wax. Moo tax Marème ne la.
Waaw, Zem, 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 xaaral, Zem, xaaral, Zem.
Non, est-ce que Marème du ñëw tontu ko boppam? Marème waroo woon cëppeelu
Zem, xaaral.
Marème wàcc na, bàyyi ma tontu ko ba mu neex.
Rimous. Rimous.
Waaw.
Rimous, Marème dafa ni dafa wax ci cadre emploi. Man ka cadre emploi boo fa demee tamit da ngay dëppaat. Xam nga lu tax?
Non, Rimous, yéegal ma.
Ma sa créé.
Rimous, yéegal ma ci kaw. Rimous, Marème wàcc na, yéegal ma.
Maam képp ku mas a créé, wax fa dëgg Yàlla, fi mu toll nii ber nga sa daara, samp nga sa daara, nit ñi nawoon nañ la. Parce que maam képp ku mu téye yore la, jom ak fula la lay jàngal ak personnel ak nanguwul la lay jàngal. Maam yarul benn yaafus ba na ku mas a yor ngay yaafus, da lay balax, da lay teel a balax. Waaye fi mu toll nii xale yi fi samp yëpp jaar ci loxoy maam Ndiaye, gàcce ngaalaama, tubaarikàlla, macha Allah, ñoom ñëpp am jom. Marème, da nga ñëwaat.
Man damay wàcc de, dañ na ma na nga tontu, dañ maa lonk sax ne ma naa tontu. Man ñëwaatuma, ay waay, ñëwaatuma, damay wàcc. Ay waay, yërëm leen ma, dama bëgg a nelaw. Ndax déjà man dama bëggoon nga indi ko
sens. Wax noonu li muy tontu nii pour yow nga tontu ko avant yéen ñaar ngeen di wàccandoo.
Ndax man li ma la wax dara du ko di, dama ne la jom bu doon li ñuy télécharger ci nit, kon nit ñi ñu ñuy bokkal nday baay la ñuy jël samp seen place, ñu teg seen jaambur seen place. Da nga ne sànq da ngeen a am ay diw ñu nekk ay góor fa ay diw ak diw ñu liggéey seen place. Waaw, danga may may nag, danga may may nag, ndaag danga may may yow tamit, s'il te plaît chérie.
Yéen amu leen kenn, waa ñëwal.
Waaw, danga may déglu, ñun amuñu kenn. Xam nga tax duñu am kenn? Parce que ñun dañoo am jom. Xam nga tubaarikàlla masàllaa, kuy wàlli yaat sa dëkk moo tëggul. Ndaa kuy wàlli yaat sa dëkk moo tëggul. Te fii ku mënoon a samp nit, ku fekkoon da ngay samp nit di def ci nit jom ak fulla, kon nga samp ko ci sa rakk yi nga bokkal ndey ak baay. Kon kenn du uti employé di dàq kii suba nga uti kële, kon du fi am. Waa ndax pourquoi pas ñun duñ jël suñu employé sax, parce que dañoo wóolu suñu bopp tubaarikàlla. Ndax pourquoi pas yéen samp leen seen rakk? Kon vu que yéen a samp maman Vulgaire jox ko jom ko, pourquoi def leen ko ci seen rakk? Am ngeen ni rakk nag ba mu bari, te maman elle est seule, amul rakk, mag la am te góor la, tubaarikàlla macha Allah. Kon pourquoi loolu def leen ko ci seen rakk? Ndax te nga ñëw bàyyi noonu ñu arrêté, ñu wàcc gën ta rafet, ñu may ñeneen. Ah, nañ wàccandoo, nañ cëppeelu, ay xarit lañ, nañ àndandoo.
Yéegal ma, moo gën a rafet.
Nañ wàcc ndax ñëwal ñu ànd, aduna amul solo, ñëwal ñu wàcc.
Waaw Léegi kon ma yéegal jam.
Àdduna amul solo, nañ ko rafetal rek, moo gën a rafet.